Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyoo fii ci Touba Mbacké. Xam ngeen ni barab bii nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha mi borom yoon wi, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, jébbal xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ngir nag ñu taxawal fi institut islamique, taxawal fi ab juma, di liggéey bu yaatu boo xamante ni bañ ko wootee ba léegi si barab bii nga xamante ni ñun ñëpp xam nañ taarix bi, tàmbaliwaat nañ ko tey jii si àjjuma gi ci weeru juma de thaniya, waaye te ci weeru janvier atub 2023, ngir fas yéene kaa wéyal, ngir nag àggale bëgg-bëggug sëñ Amdi Modou Mbenda bi nga xamante ni mooy yëkkati caabi yi daal di koy jébbal ki nga xamante ni rek mooy sëriñam, di jëwriñam, di kilifaam, di Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall di la ziar bu baax a baax, waaye sunu borom dogal ñu ànd fekk sunu jëwriñ, di sunu kilifa, di sunu lépp rek, wax dëgg yàlla, di Baye Cheikh Gueye Garab bi nga xamante ni ñëpp xam nañ pas-pasam ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëpp xam pas-pasam ci réew mi ci wàllub environnement, liggéey bu rëy bi nga xamante ni mu nga am te expérience bu yaatu boo xamante ni am na ko biti réew, nekk ca France. Incha allah dinañ dikk ak moom, dajeeg moom fii ci chantier bi, fas yéene ànd ak moom tey jii ci liggéey bu yaatu bi, nan lañ ko war a mën a taxawoo ba rek bëgg-bëgg sëriñ bi am, ndax sëriñ bi woote na, murid yëpp wuyu si nañ ko, sëñ Mamour.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aline Badara, di la jaajëfal bu baax a baax, di ziar Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu borom mu bàyyi ko fi, mu yàgg fi lool te wér, waaye ñaana ko bu baax sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, tey wutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, di ñaan sunu borom mu bàyyi ko fi, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye ziar sunu kilifa yëpp nag, sëñ Aline Badara, mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall la ko dalee ci kër Cheikh Modou Moustapha Fall ba ci kër sëñ Ngunda Debbo, waaye tamit mboolem Cheikh boo xam ne àndoon nga ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ña ko jëkk a jox seen bopp ca Gànjol ba ñi nga xam ne sëñ Modou Moustapha Fall leen wàcc ci daara ji. Tey boo ñëwee fii ci Mbàkke di nga gis ne kenn manqué wul, mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax nañ bàyyi xel ne keroog àjjuma ji jàll bi ki nga xam ne xalif général de Baye Fall sëriñ Amdi Modou Mbenda bi muy woote liggéey bi dafa waxoon ne mboolem ku bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi lay woo, mboolem ñëpp wuy si nag bis boobu. Yaakaar naa ne ku xool ci image di nga gis ne buntu kër Cheikh Fall yëpp teew nañ, waaye wax na ne itam mboolem ku koo xam ne joxoon nga sa bopp maam Cheikh Ibrahima Fall, moo xam mag ñi njëkk a jébbalu ba ci ñi mujj a jébbalu, koroog seex yi bari nañ fa trop. Waaye tey ji ku boo ñëwee ku ne yaa ngi def sa mbaar ci koñ ngir rek wuy si woote bu tedd bi nga xam ne mooy woote maam Cheikh Ibrahima Fall. Te tey sëñ Amdi wuutu fi sëriñ Cheikh jëmm, xam nga ne lii ci loxoom lañ ko tegoon, mu doxal ko ba yàlla dogal mu toll fii sëñ Amdi tey di maam Cheikh Ibrahima Fall wéyal liggéey bi, ndax ku yokkul sa maam Cheikh ne yaa wàññi, waaye loolu feeñ na fi, ku ñëw di nga gis ne rek mbooleem li fi sëñ Cheikh jëmm bàyyoon sëñ Amdi bi ñëwee da ko gën a yokk, ndax gis ngeen mbaar yi nga xam ne bâtiment bu nekk am na mbaar mu ne ci buntam, waaye gis ngeen itam bâtiment yi tamit néeg yi ak ni mu taaroo, maanaam ak néeg yu bari yi, ba pare liggéey bi li ci gën a yéeme mooy dafa am finition ba pare sax te finition gul, loolu lépp day wane ne kon ki gën li gën rek lañ koy defal. Miir bi mucc ayib ba nga xam ne foo jaar ñëpp ko yéemu, waaye tamit dal gi rek ak sëñ Aline Badara ak pas-pas bi ci murid yi wone ak pëseef bi, lépp lu ñu war a def lu nekk ñu ngi koy def, fépp fu ñu war a yem fu ne ñu ngi fa yem, waaye lépp lu ñu leen joxoñ lu nekk rek daanaka 4 heures du matin la ñuy xëy si. Xam naa ñoo xam ne bu ñuy noddu fajar fi la leen di fekk, tey gannaaw gee daanaka mën naa ne dana leen fi fekk. Kon di jaajëfal baax jëwriñ yi nag, tàmbale ko Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, tey doomi sëñ Modou Moustapha Fall moom la sëñ am di teg ci kanamam, ne ko lépp loo xamante ne bii maa ngi koy liggéey lu sëñ Cheikh Ndiaye yow laa ciy déglu, loolu ci làmmiñam la ko waxee, kenn jottulu ko, te yaakaar naa loolu ñu ko fekkee ñi ngi fi. Kon wane ne itam njaboot gi sëñ Modou Moustapha Fall gi, moo xam sëñ Saliou Fall Fat Saw, sëñ Cheikh Assou Ndiaye, ñëpp ñu ngi dar seen mag ju baax ji Cheikh Modou Moustapha Fall tey di sëñ Saliou di sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Tey ji itam buntu kër Cheikh Ibrahima yëpp kenn desul, waxoon naa la léegi ràññee nañ fi léegi sëñ Abdou Rokhaya moom sëñ Mortala, sëñ Amdi Khady Fall njabootam teew nañ, sëriñ Cheikh Fall Mbawar, sëriñ Falloum sëñ Abdou Sakkoor Fall, sëñ Ablaye Fall Ndar, foo ci dugg rek ba ci sëñ Mbàkke Xari Diop, foo ci dugg rek da ngay gis ne ñoom ñëpp teew nañ ci li nga xamante ni bii mooy liggéey bi, ba sëñ Cheikh Fall Ngunda sunu jàmbaar jooju nga xam ne kon jëwriñ yi nga xamante ni bii nag dañ leen teg ci liggéey nga xam ne ñeen seeni bàyyi leen doyloo, muy sëñ Fallou Fall mu sëñ Modou teg sëñ Moustapha Fall Falilou, ñooñu nga xam ne bés bu yàlla sàkk ñi ngi laxasaayu takk seen digg, ñooy njëkk a xëy ñooy mujj a wàcc, saa su nekk ñu teggi seen tànk sëñ Aline Badara. Waaye it jëwriñ ni waar wi nga xamante ni bii ay jàmbaar lañ, sëñ Jili Fall mu sëñ Modou Aminta, Baye Assane Ndaw, bari nañ ñoo xam ne mën nañ leen a lim, nga xam ne bés bu yàlla sàkk ña nga ca kanam di dox ak chef de chantier yi nag.
Nga xam ne dañoo jàng seen xam-xam ba xam ko. Am na ci ñoo xam ne fii ba sëñ Aline Badara seen diplôme lañ yor, nga xam ne te ne bii dara manqué wul, lépp Cheikh Ibra, lépp lu yoon wi bëgg rek Cheikh Ibra am na ko. Ingénieur yaa ngi fi, maanaam nu ñu ko waxee chef de maçon yaa ngi fi, lépp ngi fi, wàllu technique, wàllu mécanique, lépp loo xam ne ñu ngi koy soxla rek. Ba ci bu ñuy gaasaas sax xam nañ ne nangami kii la ñuy soxla ak yëpp. Loolu rek day wane ne kon Cheikh Ibra Fall ndeka jekk moom fii rek la teg tànkam. Sëñ Aline Badara dañ ko waxee léegi rek, biir réew mi daa wuy si.
Xoolal élèves yi, ñoom dañ maa daaneel lool ndeysaan.
Waaw, ñoom bu ñuy jàng ba waxtu yu jot dañuy ñëw boot seen i saak, xool leen ak seen i saak.
Waaw, jëlal
Bu ñuy jàng ba waxtu yu jot dañuy, bu ñu wàccee rek dañuy ñëw jubal si fii yanu.
xoolal li ñu yenu ndeysaan,
Bu ñu yanoo ba seen yaram tàng ñu daal dem gontu ji. Am na ñooñ fi ne seeni heure de pause bu ci njàng mi fii lañ koy def ci stade bi.
ndeysaan,
Xool leen te loo ci gën a yéeme kat, mbaa xam nga ne élèves yi dañuy togg ay añ di ko indi.
macha Allah,
Ndax murid ba ñu Ablaye Fall di jàngale fii chaque jour ay añam ngi ñëw, ay añam ak i ndékkeem, te mooy jàngale ci école bi. Loolu lépp day wane ne kon ndaw ñi dañoo amul bëgg, te ki ñu bëgg kenn rek mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye wax nga ko léegi sëñ Aline Badara, biir réew mi ak bitim réew ñëpp wuy si. Tey ñu ngi fiy nuyoo kenn ci doomi mag ñi nga xam ne Baye Dof moo ko jur, nee na Italie la bàyyi ko te day dellu suba. Ah, gis nga ko, benn soxna la te mi ngi ci waar wi. Waaye tey ji sëñ Baye Cheikh Gueye Garaba ngi ni toog seen taxaw suñu wet. Defe naa moom ku ko ne jàkk sa xel dem ci waaw Paris ak waa ak campagne ba rek, moom li wër France yëpp rek.
jóge ba France, waaw, Paris,
Nee naa ko léegi xanaa xeer yi nga yanu benn Baye Souley nga ko yanul, jëwrin suñu waaju baax jooju.
Baye Fallou, Baye Fallou ngoog,
Waaw, Souleymane jëwrin tubaarkàlla. Waa kay sëñ, waaw, maa ngi doon joxoñ kenn Fallou Mbara ngi noonu. Waaw, su ko defee moom daa bokk ci jëwrin yi. Loolu lépp sëñ Aline Badara day wane ne kon joxoñ ba Cheikh Ibra joxoñoon ci lañ topp ba tey. Moo tax nag tey ji ñëw gii ñu ñëw fii tey ngir tàmbaliwaat liggéey bi nga xam ne sëriñ bi waxoon tey ji ci le 13 janvier la waxoon ci àjjuma ji nañ ko tàmbaliwaat liggéey bi. Sëñ bi soññee ci bu baax a baax biir réew mi ak bitim réew. Gis nga déclaration bi sëñ daam mujj a defaat, sëñ baa ngi soññu àddina bépp ndax dañoo war a jàpp ci liggéey bi. Te liggéey bi xam nga ne sëñ Aline Badara liggéeyu koppar la, liggéey bi liggéeyu doole la, liggéey bi dafa laaj lu ne. Ku am suuf indil, ku am xeer indil, ku am ciment indil, ku am ceeb sax ak diw indil, ku am xaalis indil, ndax lépp dañ koo soxla ci biir liggéey bi.
ku am xaalis indi.
Kon nag waaw waaw.
Léegi nii sëñ Mamour, sama nijaay Alaaji Mbay Sey, moom Alaaji Moustapha Sey daf ma woo téléphone léegi, ñu am lu ñu doon waxtaanee. Mu yëg ni maa ngi si liggéey bi, fa saasa la tabbal addiyam ni ma Cheikh Ibrahima Fall lu mu woote.
Ahadi.
Te ñoom waa kër Cheikh Aliou Touré lañ, te xam nga ni Cheikh Aliou Touré bari borom barikalla ak maam Cheikh Ibrahima Fall def nañ si jotaay bu yaatu.
Waaw waaw waaw, barikalla. Waaw, dañoo yàgg, dañoo yàgg, dañoo yàgg.
Gis nga ni mu demee, maanaam fa saasa munu ma Cheikh Ibrahima Fall lu ko Serigne Touba di liggéeyloo, ku xam dara sa ñax war na see tabbi, kon dugalal ma sama ñax.
Loolu sëñ Aline Badara boo ko doon topp du jeex. Gis nga biir réew mi bitim réew, man li jaar ci sama loxo bi kenn xamul nu mu toll. Bés bu Yàlla sàkk nit ñaa ngi yónnee seen i addiya, ñu ngi yónnee seenu ñax, lépp loo xam ne jàpp nañ ne suñ ko defee ci liggéey bii rek mu Cheikh Ibra jot ci, ñu ngi koy def. Gis nga buñ génnee dem bitim réew ñaata yoon lañ fi indi fii ay addiya teg ko ci loxol sëñ Fallum sëñ Modou Aminta yi ñu yóbbul ko tamit ci ki nga xam ne moo fi nekk maam Cheikh Ibrahima Fall Baye bu Mouridina. Lépp été bi ñu koy dajale gis nga ba tey jii may waxe yow nit ñi doon am ñu koy indi balance yaa yénga. Maanaam Cheikh Ibra du soxla dara te sottiwul. Baye Ibrahima Thiam nag moo waxoon ci njëriñ ne seen maam Cheikh Ibra taxaw fii ne sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa am.
Cey, maa la wax lii,
Sëñ Saliou Fat Sow mais moom moo ko nettali. Kon nag loola daa feeñ ci biir liggéey bi. Waaye dañoo am gan ko am gan tëraani Baye Cheikh Gueye Garab, ana waa France?
waaw, maa la wax lii, waaw.
Waa France nga fa.
Waaw, sëñ Mamour, ni nga ko waxee, Baye Cheikh Gueye Garab di ko ziar bu baax a baax.
Waaw.
Sëñ Mamour, liggéey bi daal lii képp la. Sëñ bi woote na, mbooloo mépp wuyu si nañ ko, wala lépp si mbooloo mi wuyu si nañ. Ni nga ko waxee, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi buntu kër yëpp kenn desul, ñëpp teew nañ, wala seenu njaboot teew nañ, ñëpp teew nañ ak seenu njaboot. Wax dëgg Yàlla di si beral ziar bu baax a baax sunu jàmbaar di Serigne Cheikh Ngounda Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te maa dëgg wér, moo ko mboolem njaboot gépp nga xamante ne soññ na leen ngir ñu mën a tabbi si biir liggéey bi. Liggéey bi Serigne Cheikh Gueye, ni ko Serigne Mamour waxee, mu doon institut islamique bu fi Serigne bi santaane. Ni nga ko gisee si bâtiment bi, bâtiment yi soo xoolee fi mu ne nii liggéey bi ñetti bâtiment la, maanaam ay soo ko doon calculer juróom-benn bâtiment yu superposé la. Ah, te bâtiment bu nekk uuf na mbaar, waaye soo xoolee xam ni fi mu ne nii liggéey bi bu noppiwul it li si des bariwul, ndax bâtiment yëpp gros œuvre yi taxaw na. Benn mbaar bi moom moo des, mooy ñetteelu bâtiment bi moom moo des ay mbaaram. Te soo xoolee fondation bi jug na, moo féete na la ci wàll wa. Te yaakaar naa ne buñ ko songee fii ak fan yi lépp daal di maase, ñu mën a nag dugg si wàllub finition yeeg yooyu. Waaye xam nga ni pàkk bu toll nii bu ko Cheikh Mouhamadul Mountakha jëlee, te am lu fi doon xew, mu doonoon loo xamante ni dëppoowul ak tegginu barab bi. Ñun ñëpp xam nañ ni fii ab stade la woon bu ñuy footballé. Sëñ Mamour yàgg na kaa fàttali mook Baye Moustapha Seck, ndax soo xoolee soriwul dara lenn si njabootu Cheikhul Khadim gi ñoo ngi fii tëdd si penk bi. Soo xoolee armeelu Mbàkke Xewar yi soriwul fii, ah barabu sëñ Maam Mor Jaara bi soriwul fii. Kon fii dafa mel ni li fi Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane loolu rek moom moo fi war a am. Waaye nag kan la ko sant? Maam Cheikh Ibrahima Fall. Li ko wër damaa xool garab yi, Xam ni ñàkkul ni Baye Cheikh Garab am na beneen xalaat boo xamante ni dana ko si dolli ngir bis bi fii bis bu noppee yaakaar naa ne naataange gi ñu siy xalaat ak nag mën a ñi fiy jàngee féexlu gi ñu war a def ak environnement bi daal dana dëppoog barab bi lool lool lool.
Waaw, salaamaaleykum sunu mbokku murid yi, sunu mbokku jullit yi, maa ngi nuyu ci ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, waaye di jiite si nuyu bi sëñ Mountakha Mbacké mi fi toogal sëñ bu mag bi, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ba yéenam yëpp mu àggale ko. Di ñaanal ki nga xam tey moo fi toogal Maam Cheikh Ibrahima Fall di sëñ ji Amdi Moustapha moo sëñ Modou Mbenda ak rakam yi yëpp yi mu fi nekkal ak jëwriñ bunt fukki bunt kër yeeg benn ak suñu mbokk Baye Fall yëpp ak mboolem jullit. Waaw, sëñ Mamour maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, sëñ Alioune maa ngi lay nuyu parce que li ñuy wax dox daje moom mooy rek li soxon suñu borom bi li nga xam ne daf ko taxawal ba pare tëral ko pare, maanaam li ñuy wax hasard amul. Tey jii daje nañu France ay yooni yoon, ngeen defoon fa sax maa ngi koy fàttali reportage lu jëm ci environnement. Tey jii ci suba ma leen di tudd rek ci sëñ Moustapha far ñëw fekk leen fi. Waaw, damay gàttal rek pour gën a firndeel li nga wax ni sëñ Alioune. Fii nii wax dëgg Yàlla man damay yàgg wax ni képp ku bëgg a xam fu buntu àjjana nekk rek fii ci kaw suuf na nga dem fa ñuy liggéeyal Yàlla. Du fa ñuy lekk-lekk gu neex ak ay tabax tabax yu rafet ak di berndeek ak di xéewal ak topp rek jàpp sa njàmbur. Fépp foo xam dañ fiy liggéeyal Yàlla rek, moo xam ndax fii la, moo xam ndax Mbàkke Kajoor la, moo xam ndax Xelkom la, moo xam ndax projet boola naatal Touba bi, moo xam jàppale waa Touba ci kanam, fépp daal ci àdduna daal foo xam ñu ngi fay liggéeyal sëñ bi rek nan jàpp ne foofu buntu àjjana la. Kon nag ku fa tàbb rek na nga xam ndimbal nga am, parce que mbirum sëñ bi kat lenn da cee ne mook Alxuraan a yam, dafa sotti ba pare. Alxuraan amatul lu ñu ci yokk, amatul ñuy wàññi. Mbirum sëñ bi nag lépp ci baatin sotti na pare. Dañ dem jamono ñoo xam ni ñun ñi xamul ndax dañ ko fekk, xamul ñu ko fekkee, Yàlla nañu ko fekkee, mais ni soppiku fii ñun suma dañ teg si bët xam ni suñu bon suñu maam Cheikh moo yore liggéey sëñ bi. Pour gàttal rek nag ci tontu li nga wax, effectivement xam nga rek ku nekk ak fa nga féete. Man bi may xool fii yëpp maa ngi ñaan sama xol ne man daal xam naa ne bu fii pare daal Yàlla na ma fekk rek ñu jekku ndigal rek mën a ñëw tàbb ci liggéey bi. Parce que saxal garab gi li ci am solo mooy sensibilisation bi, maanaam yee nit ñi ci njëriñ saxal garab. Parce que saxal garab rek moom lu yomb la, mais saxal ko pare xam nuñ koy toppatoo, xam njëriñ mi lu ci am solo la. Moo tax ñu fas yéene incha allah buñ ci toppee ñun buñ ci ñëwee balaa ñu tàmbali saxal bi dañuy fexe ba jël ay groupe yoo xam ku ci nekk dañuy formé, nga xam tey ji boobaa bu ñu fi jógee entretien bi day am solo lool, parce que loolu moom mooy li nga xam loolu la sëñ bëgg. Sa garab nekk na mbindeef Yàlla boo xam tey jii lépp loo xam doomu aadama ak mala daf ko soxla suñu borom ci moom la ko jaarale. Xam naa dama ciy gàttal, du ma ci dem sore, waaye nag tamit ñi ngi fi taxawal suñu mbokk murit nekk France ak Italie ak Espagne ak Allemagne ak Hollande ak maanaam Belgique ñëpp ak États-Unis fépp daal.
Europe gépp,
Parce que tey jii dama koy waxaat rek, soldats yi ñaar la, ñi nekk fii tey ñoo nekk ci front bi.
Europe gépp
Kon nag ñi amuñu temps di génn di dem indi loo xam dañ ko fi indi. Soldats yi nekk ci biir ñoo ko fi indi, mooy ñun ñi nga xam ne ñooy jógee di ñëw. Moo tax saa su ñëwee rek lépp loo xam murit dañu koy jox rek dañ koy gaaw tàbbal fii. Kon nag damay wax murit yi na ngeen gën a am passif. Waaw, ku ñëwul rek na nga dikk. Ñëw moom mooy nga teew si sa jëmm, joxe fi sa doole teew.
mooy nga teewal rek, teewal.
Waaw, dikk bi nag moom mooy mën na sa loxo ñëw rek.
Waaw.
Waaw, kon nag dañuy sant rek ñaan suñu borom bi gën leen jàppale nag yéen tamit, jàppale leen ci liggéey bi parce que ay missionnaire ngeen, ñun xam nañ ci dara.
Lan ngay soññ waa fédération France, ndax gis nañ ne ay jàmbaar lañ, ñoo ñu ngi ci di liggéey, di ay jëwriñ yoo xamante ne bii lépp lu Cheikh Ibra Fall sumb lu ne sóob ñu dëbbale ko. Fédération France ak li ko wër, te saa su ne ñu ngi leen di gis nga ànd ak ñoom liggéey bi. Lan nga leen di soññ waa fédération France, yow mi nga xam ne France mooy tool yi nga xam ne fa la la Cheikh Ibra Fall di liggéeyloo?
Ah, sëñ Mourou Mamour, kii itam bii tant bi laaj naa tontu bu rafet, bu leer. Maanaam liggéey France, liggéeyal sëñ bi France dafa yéeme, parce que maa ngi fàttaliku daayira Cheikh Ablaye Dieye bi nga xam ne ñoo fi ñëwoon defe naa 79, ànd ak ñoom Alsane Mbaye ak sunu mbokk taalibe yi bare, ñoom am Amadou Dramé. Dégg naa bi ñu ñëwee sëñ Abdou Lahad dañ fa fekkoon daayira yu bare. Bi ñu toogee ñu ne ñu limal sëñ Abdou Lahad maanaam daayira yi fi nekk, ba ñu tuddee bu France dafa ne na bu France agsi. Nee nañ ba bu France agsi bañ ko joxee addee moom sëñ Abdou Lahad di ko téye daan ne man de Abdou Lahad moom addee jóge na fu nekk te yéemu ma, waaye bii yéem na ma. Ndax xam dafa mu jógee bu fekkoon ña fa dëkk seen mbir sotti na, man mii du ma fi toog ba koy téye. Man dama yàgg di wax ne tey jii màggal Touba ak xew-xew bu mu mënta doon bu weesoo bu Sénégal, bu France moo ci solo, parce que tey sëñ bi la mu waxoon Touba bi am na, dana am bés boo xam danaa fa ñëw, sama mbir dina fa feeñ te day gën jëm kanam. Ñi ngi koy gis ci sëñ Cheikh Khady démb rek maa ngi gis information bi mu joxewaat rendez-vous le 8 mai 2023. Nga xam ni yëpp pop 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 jàmbaar lool, parce que loolu foofu encore une fois il faut gars yi xam Arc de Triomphe 8 mai fête laïque la, militaires yi ñoo ko moom.
Jàmbaar la lool, jàmbaar la lool.
Amul beneen xeetu diine boo xam ne am nga sañ-sañ ne yaa ngi fay ñëw ne da nga fay def dara. Tey ji Baye Fall ñoo fay sikkar, ñu fay jàng ay xasaayit, ba pare di fi jàng alxuraan, ba fa di tudd yàlla.
Mu sampal ko Cheikh Ibra.
Lu mës a am, lu musul am la, lu yéeme la. Te c'est un xoolal bi mooy defe naa troisième édition wala quatrième édition bi.
Quatrième gañ.
May tontuwaat sëñ Mamour ci fédération bi, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu. Ka nga xam ne moo nekk jëwriñ tey taw Aulnay muy Modou Fall Kébé, ak ki nga xam moo nekk tey Taverny sëñ di Baye Souleymane Diouf, ak ñi nga xam ñoom ñoo nekk yeneen gox yi kam ay Mara may kii Marseille ak ay Bordeaux.
Souleymane
Nañu booloo rek doon benn, xam ne liggéey bi fu waay ne rek nekkal na fa moromam. Jàmm ji moom nañ koy ñaanalante, di jàppalante, di dimbalante, te ubbi nopp nag déglu sëñ bi, parce que ki ngeen tudd tey sëñ Muntaxa moom Baye Fall la, moom liggéeyal sëñ bi rek moo ko ñor. Moo tax sëñ Amdi moom ñu féetale ko ci wetam, nga xam tey ñun Baye Fall li sëñ Mourou Amine doon wax rek, liggéeyal sëñ moo nu fi ba amuñu fi beneen yite. Kon nag yàlla na ci yàlla saxal ci barke Cheikh Ibrahima Fall.
Ok sëñ Aliou Badara, dogguma la sax, dafa am lu ma bëggoon a leeral tuuti rek ci liggéeyu bitim réew ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Sëriñ bi dafa soññeewaat bu baax a baax ci mboolem fédération yi nekk ci bitim réew. Ba barki démb rek mi ngi koy tudd lu bari, tudd nga France, foofa fa leen Cheikh Ibrahima Fall yebal ngir ngeen fay liggéey. Gis nañ seen taxawaay ak seen pas-pas. Mais boo demoon tey Espagne, mboolem fédération maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ne bii waa Espagne gépp ñoo ko ànd. Nga dem Italie, waa Italie gépp ñoom sëñ Saliou Ndiaye xam nga leen. Nga dem ba ci Strasbourg barki démb gis naa sëñ Dame Soda demoon fa. Ñoom it nga xam ne sëñ bi saa su nekk mi ngi joxoñ liggéey Cheikh Ibrahima Fall bi. Nga dem ba Amérique ak li ko wër lépp nag, ba Allemagne, Suisse, foo dem ñoom Mohamed Isazi xam nga leen, ak ñoom Aline Badara Diop, ñoom ñëpp gars yi foofu sëñ Yaram Diop, ñoom ñëpp boo leen tuddoon tey doo jeex. Ba Gabon, Côte d'Ivoire, Afrique li ko wër lépp. Pour wax ne rek Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbend mi ngi gën di soññee saa su nekk ba Istanbul, Turquie, gis nga ñoom murid ya fa nekk, ñi ngi gën di Mor Ndiaye ma ngi jàmbaar, ñi ngi gën di waaw ma sëñ Ousseynou, ñi ngi gën di soññee, sëñ Amdi ngi gën di soññee, waa sëñ Bassirou ndeysaan, waaw jàmbaar lañ ñoom Baye Ansou ak waaw ñoom Baye Amdi, ñoom ñëpp pour wane ne murid sëñ baa ngi gën di soññee liggéey bi bu baax a baax.
Waaw, ñoom Mor Ndiaye, waaw, ñoom Ousseynou Diop, ñoom Basirou Baye Fall, ndeysaan, ñoom Baye Anso, ñoom Baye Amdi,
Xam ne fii moom sëñ bi dafee tayle boppam, waaye bu sëñ bi taylee boppam nag kan moo ko war, ñun ñoo ko war a jot, murid yi képp, ndax murid yee tax sëñ bi des fi.
Muridi wallaay.
Kon nag murid yi ci biti sëñ baa ngi leen di soññ ci liggéey bi, ñu gën ci góorgóorlu bu baax a baax, gën ci pëseefu, di dajale addiye ji, di ko jaarale fañ ko daan jaarale muy ñëw. Ndax sëñ bi benn dafa songu ñaar,
Ndax nag sëñ Mamour, lii liggéeyu doole la de, liggéeyu poos dëgg la.
ma xam nga ne sëñ bi dafa songu ñaar, li sëñ bi dafa songu ñaar mooy addiye yi war a dem ci sëñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha ak liggéey bi, te ñaar yu ci nekk leen lu ci lu ndaw nag fer su ni mu demee, lépp aju sëñ Aline Badara, lépp aju.
Waaw, addiya yi ak liggéey bi, fer, suuf, ciment, te xam nañ Sénégal fi mu ne nii ni mu demee, yii matériel yëpp dafa cher. Lépp aju. Te sëriñ bi nag bëggub sëriñ Tuubaa dana ko def.
Wa ah kay xoolal
Waaw, ku xam dara nag da nga si sofu.
xoolal koro dama ne ba ñuy liggéey jumaa ji bañ ne carrière bi amu fi, pourtant pare woon nañ pour dem France jëli ko, sëñ Fallou ko trouvé fii ci ndokk.
Waaw, dëgg la de. Est-ce que
Luñ soxla, lu yoon soxla dana am. Kon nañ bàyyi xel ne sëriñ baa ngi soññee ci liggéey bu baax a baax.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waaye man fii ne man bu may wax lu may wax sax waay.
waaw, mun daal liggéey bi daal la ngi nii rek, woote nañ ko tey.
Waa liggéey bi de moom mi ngi nii rek, kii ma dendal nii baayam ci magi taalibe yi la bokk. Baay Daam Fallam sëñ Mudu Saa Fall ak sëñ Modou Aminta Fall. Ñu tuddee ko sëñ Modou Aminta, ñu naan ko sëñ Fallu Mbar. Ah, ci jëwriñ yi la bokk. Maanaam Mamadou Ñaa moom lañ jox liggéey bi. Nga xam ne lu ñuy def moom la ñuy wax. Waaye moom mii nag la Mamadou Ñaa teg ci kanam ouvrier yi. Muy maçon yi, di ferrailleur yi, di kii menuisier ak ñoom ñëpp. Lu waay def ci moom mii ngay laaj, bu fi mun ñang néewut moom mii ngay laaj. Waaw, ñun ñëpp daanaka ay surga lañ, man mii sax ci surga yi laa bokk wax dëgg yàlla. Di sant nag murid yëpp ci lu weesu, ñu ngi sant murid yëpp ci lu weesu. Di leen wax nag liggéey baa ngi nii, tàmbaliwaat nañ ko, bàyyiwuñ ko woon nag. Xëy na dañoo nekkoon ci yeneen ndigal rek, ndax ndigal yëpp Sëñ Tuubaa ko moom. Léegi nag ñëwaat nañ ci lii nga xam ne moom lañ njëkkoon a dox. Ñu ngi soññ nag murid yëpp, bu kenn seetaan, seetaan moom ku ko def da nga ñeetaan. Kon nag seetaan ma ñeetaan, ndax ñi ñëw joxe seen ñaq ñëw ak ñi ñëw te joxe seenu ñaq duñ bokk ak ñi ñëw ñu joxuñu seenu ñaq duñ bokk mukk.
Te yoonu Sëñ Tuubaa moom ku ci bëgg dara, ku bëgg a wér, liggéeyal ko, ndax bàkkaar bu ne ci biiru yaram ñaqal Sëñ Tuubaa moo koy dindi. Kon nag fexe leen a ñaqal Sëñ Tuubaa ci sayir, ñaqal ko ci baatin. Ñun ñii suñuy waajur ci loolu la nekkoon ba meññ ci loolu lañ fas yéene nekk incha allahu rabbi. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, Yàlla ci sama borom samp kàttanam. Ndax moom tey li ñu xëyee mooy dañoo décoffré mbaar yi, birig yene fële ñu toxal ko ba cendu mi mool mën a am espace bu mu móole.
Luñ xëyee tey mën nañoo xam luñ xëyee tey.
Léegi ñee itam ñoom daam jàngeek ñooñu ña nga ca séenage ba, ña ngay coffre ministère yooyu ña ngay coffre fi ne mooy ñaari mbaar yi ñu fi bàyyi woon, ña ngay coffre nii.
Maçon yi ñu ngi ci raxas
Waaw, maçon yi itam ñu ngi ci raax bi fi ne, amul taxaw, amul taxaw.
diggante sëñ Bay
Waaw
Kon
Seck ak sëñ Ibrahima Gueye
waaw waaw
bâtiment yi moom mat,
ñoom ak ñooñu.
waaw waaw mati maam liñ ñu jot a jox, yéen ñu jot a jox dafa nag, ndax yoonu murit ku neen fii lay yem, yaa ngay wax loolu dëgg.
kon bâtiment yi moom mat na sëkk.
Waaw, ndax mën ngaa def ba noppi ñu ne waat leneen. Waaw,
Waaw, bâtiment yi dafa mel ni li dortoir yi, li ñuy wax dortoir maanaam classe yi, loolu moom taxawal nañ ko muy ñett. Mbaar yi juróom-benn la, ñeent yi taxaw na, ñaar yi comme ni ko sëñ Assane waxee, murid yi ña nga ca fondation ba, muy sëñ Daam Jànq ñoom ak Baye ñi ngi ñoom ak murid yi ñëpp ña nga ca fondation ba, muy maçon ya di ferrailleur ya di menuisier ya. Lenn ci maçon yi it dañ leen détaché ñoom it indi leen ci biir bâtiment yi ñoom ñu tàmbali raax bi. Waaye ba tey des na yeneen objet yoo xam si ne maanaam moom lañ ko war a, moom lañ war a taxawalaat. Des na ay bâtiment, des na jàkka, des na pharmacie, des na hôpital, des na daal ci biir daara ji daal lépp daal lu fu mbooloo daje daal lépp lu fa yellu des na ci biir bâtiment, des na ci biir.
Murit yi li ñu yor nañ ko joxe, ñu defal leen ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bii, ndax yamal xiyaam gañ jëm dara du fa doy, fu dara du doy nag loo am booba nga rawale ko, te rawukaay baa ngi nii. Mbàkk mbàkk yi sax ñu ngi jël seenu ñaq di ko indi fii ci liggéey Cheikh Ibra Fall bi ñu defal leen ko ci, ndax xam nañ ne buñ leen ko ci defalee dana raw. Moo tax yéen murit yi bu leen nite leen te daw ñëw indi li ngeen yor jox ko sëriñ bi, moo gën de. Waaw, am na ñu fi ne di lekk ka naan te ñooy jox seen bopp lekk di jox seen bopp naan. Kon ku yorub tonub ciment joxe ko, te yor ku yor ceeb joxe ko, yor diw joxeel, ndax loolu lépp ci liggéey bi la bokk nag, ndax dañuy lekk ka naan. Waaw, soxna na ku ko yor, soxna ku ko yor doo fóon rek da ca yem. Am na loolu tax soxna say toog ca kër ga boo ko defu rek mu abal la.
Waaye sëñ Mamour Baye Assane Ndaw dafa wax ni soxla nañ fi lu ne, ndax ñii di liggéey fii kat dund gi ñooy dundal seen bopp.
Waaw.
Kon ku am tonu ceeb sunu xel bi dem si Seydina Omar Seck général, sa jàmbaar jooju, sunu jàmbaar jooju, jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall googu nga xam ni yow amoo si moom sago.
Ah kay. Waaw général waaw. Moom dañ koo dimbali.
Tey jii sëñ Mamour, lii maa ngi fàttaliku bis bi ñu demee këram maag yow mii, du ma ko mës a fàtte ndeysaan, si la yëkkati laxasaay bi.
Waaw.
Nee naa nag xam nga man moom ak tuutiwaay bi, waaye dama ni mukk du ma ko wàññi, ndax ku mel ni général, ku mel ni sëñ Mamour Ndaw, jëmm yi nga xamante ni ngërëmal Cheikh Ibra rek a nekk si ñoom, duñ la jox dara nga koy wàññi.
Moo tax moom kay kéemaan la. Te kat mbaa xam nga ne moom, mbaa xam nga ne daa xam ne yow ci waar wi nga ne, moo tax mu jox la bu ñuul bi.
Moo tax moo maa la wax li
Ndax xam nga lu ñuul moom koo ko jox ko ne xam nga nee nga ko bul tekki sa laxasaay.
moo tax ma andi ko si waar wi.
Waaw.
Sëñ Mamour jàmbaar jooju ñu ngi ñaan suñu borom lafal ko cat te àggaleel ko, ndax 3 tonnes ci ceeb la jaayante woon si liggéey bi, andi na ko démb ba pare ngaraas si 60 saak ak 6 muy allahu.
Général dañ koo dimbali. Mba waaw. Waaw, teg na ca ay saaku de. Waaw, te loolu xamul sax mooy sëñ Aline Badara, mbaa xam nga ne boole na ci ay dambee keccax.
Dëggal loolu.
Keccax boole na ci keccax de.
C'est moom daal na ko suñu borom kattanal lool.
Amiin barke maam Cheikh Ibra.
Leneen it ñu ngi ko koy ñaanal suñu borom mottali ko, ndax nee na li feeg liggéey bi ñu ngi koy woote, bëgg-bëggam mooy ku teg cin mu teg cin si wet gi.
Waaw ma ngoog, waaw xam nga moom takat teewul ba tey ña ngi ko sas lañ ko sas ma nga ca ak moom.
Moo ngi ci ak moom mbaaru ndogu yi ak Cees.
Yaa ngi dégg wala waaw ak Thiès lépp a ngi dox.
Te mbaaru ndogu yi nag sëñ Mamour, ndogu yi ñëw na te ku xam dara général da nga ko sotle alali maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw. Aha di. Waaw ndax fi ne nii jébbale mbaar mi rek yitteem te teewul mbaar mi ak Thiès yëpp ko sëñ bi gàll.
Ndeysaan
Ak dépasse bu mu sasoo tamit àjjuma ju jot daanaka lu mat 10,000 dana ko jox sëñ bi.
ndeysaan, déggal 10,000
Ndax la moom déggee ne samaam Cheikh daw fanaanoo dépasse la ne kon ñun bala ñuy joxe dépasse suñu kër dañ ko jox Cheikh Ibra Fall. Ndax Baye Modou Mangara nee na Cheikh Ibra Moussa fanaanoo dépasse.
cey
Lu xëy de yóbbu ko sëñ bi bu ñu nee ba tàkkusaan lu ñëw lu waa sa lu sa ñi ñëw jóge ci saxaar gi di ñëw lu ñu indi ci la ñuy dépassoo.
ndeysaan, maa la wax
Moo tax añu Baye Fall di naaj. Boo gisee añ bi ñëw tàkkusaan mooy samaam Cheikh daw fanaanoo dépasse mos ta xëy di tàll kër waaw mu weesu tàkkusaan waxtu yi ñuy añ fii rek.
léeg-léeg sax mu weesu tàkkusaan.
Waaye général pour wax la dañ koo dimbali kon dafa amu dégg nag, ndax lii mu dégg ba tax mu di ko def murit bu ne war na la.
Wallaay ndeysaan, dafa mu dégg. Dëgg la,
Moo tax ñu ngi ciy soññ mboolem ci àddina bi, waxoon naa ko léegi biir réew mi ak bitim réew sëñ baa ngi soññee ndax fii loo fi indi du doy, loo fi indi ñu soxla ko, fii lépp lañ soxla.
dëgg la, dëgg la. Sëñ Cheikh Ngounda, Ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Waaw. Alhamdulilah, tubarkalla.
Moom liggéey bi rek ko ñor, mu ngi waaj bu wër a wër.
Waaw.
Démb daa woo daayira bi nekk daayira Njar bi.
Waaw.
Daayira Kayaar.
Waaw.
Ñoom sëñ Isma Dia.
Waaw, sëñ Isma, waaw, waa kër sëñ Mor Dia.
Sëñ Isma mu njàmbaare moomu.
Waaw.
Ne leen lépp luy keccax na ngeen ko waajal ngir liggéey bi.
Waaw,
Nee na nag ñoom fas nañ ko yéene.
Mbaa xam nga ne kenn du leen ci man.
Maa la wax.
Laajal waa daara maam Cheikh Ibrahima Fall Jazbul Murid.
Ndax yàlla kon tubaarkalla.
Waa laaj leen waa Njar, ñoom xam nañ waa Njar.
Ndeysaan.
Waa Njar jàmbar lañ. Gis nga buñ songee keccax beeg gejj gi di muy ñëw, ñu koy togge añ bi jëm si ci liggéey bi. Keccax ak gejj dootu fi manqué mukk ci àddina.
Maa la wax léegi.
Waaw, parce que ñoom ndax sëñ Mor Ja Njar nag bàyyil xel ne ca kàngam ya Cheikh Ibra Fall njëkk a defar. Gis nga xoolal saa bu sëñ Moussa Ka ne leeram gi sar ba ak si Thiès, ku ñëw mu duy la ba nga fees, liy nit ku ñuul ak nit ku weex ñëpp nga baw fa ngay mexe. Sama xel ci sëñ Mor Ja Njar lay dem.
Maa la wax lii, sëñ Mamour.
Ñëpp xam nañ kattanu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina gi mu def foofu.
Ndeysaan.
Moo tax ñu ngi siyaar baax njabootu sëñ Mor Ja Njar, sama borom bàyyi leen fi. Waaye ñu wax la kon sëñ Cheikh Ngounda, comme gis ne man nga ci mbir mi dara, comme gis na doon nga ci dara, comme gis nga sab loxo war na cee tabbi, sëñ Cheikh Ngounda ngi lay soññ.
Amiin, amiin, Maa la wax lii.
Ndax moom liggéey bi rek ko ñor.
Liggéey bi rek ko ñor.
Sëñ Cheikh Ngounda daal ci mën naa dox na dox rek fa la nekk.
Fa la nekk, sëñ Mamour.
Mën naa dox na dox, waaw.
Kon ñu ànd ak sunu caméraman sëñ Moussa Mbuub, di ko jaajëfal bu baax nag.
Alhamdulilah.
Ku am yitte.
Waaye Mame Matala Mbaye tax.
Ci ay yitte lañ ko fekk, waaye lu ñu woote Cheikh Ibra kenn du ko si man.
Mame Matala Mbaye.
Sëñ Mamour, damay ñaan si barke Baye Cheikh Ndaw ngeen ñaanal ko sunu borom àggale ak yoonam. Xale bu amuk bëgg la.
Mame Matala Mbaye.
Li may wax nag xam naa ko ndax ñoo bokk fi ñuy siyaar.
Mame Matala Mame Matala Mbaye maam.
Jàmbaar la lool wax dëgg yàlla. Tubaarkalla.
Xam nga nag lu dagg morom jëlay fekk.
Alhamdulilah.
Hasard moom ni gëmul yàlla ko fi indi, waaye kii la ko tax a songu liggéey bi nii. Ba mu ci sago leneen la liy daw ci deret ji la mënut a def leneen.
Maa la wax Kon ñu ànd ak moom incha allah dugg wan leen liggéey bi fi mu ne nii niñ ko dooree tey jii si àjjuma gi.
Waaw kay. Waaw.
Liggéey bi nag sëriñ bi dafa bëgg, nee na bi yoon ni mu bëggee taxawaay bi mooy dafa bëgg bu ñu fee jógee lépp àgg ñu daan def xel ko. Kon nag na ñëpp ñëw, ndax Baye Fall da nga ni woon jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Sëriñ bi nag ndigalam a ngi nii, woo na jëwriñ yi, woo na sëriñ si, woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Liggéey bu mel ndax fi mu ne li ci des boo xoolee war nañ fay def ñaari bâtiment yoo xam ni ngir ñuy jàngale la. War nañ fay def kër goo xam ni kër Sëriñ Tuubaa lay doon. War nañ fi def jàkka, lépp yëpp war nañ ko fay def. War nañ fay def tam waañ boo xam ne fi la ñuy toggee. Yooyu yëpp dafa war a am ci liggéey bi. Kon liggéey bi dafa mel ni xaajagul. Kon daal ñu ngi woo ñëpp.
Tey luñ xëyee?
Waaw, tey jii moom bi ñu xëyee dañuy tàmbali, waaye xam nga Baye Fall maanaam du yàq dara ci waxtoom. Fi mu ne nii gazelu naa ba ñu ngi raax. Fi mu ne li ñuy gaaw gaaw ñu ngi raax, ñee ña ngi ca fondation Mbaare di yett ñoom it bëgg a teg poudre yooya. Nga xam ne kon maanaam dañoo ñun li ñuy wax naan tàmbali tey dara tey, maanaam liggéey tey ci la ñu nekk.
Nga xam ne fi ne du taxaw.
Du taxaw, du taxaw.
Waaye matériel am na fi.
Lépp am na, matériel baa ngi ni gaañi, maanaam matériel bi am na, ciment bi am na, suuf am na, xeer am na, béton am na. Nga xam ni kon léegi ñun ouvrier ñoo ci des. Kon nag maanaam sax ñun sañu maa soññ sëriñ, waaye sama mbokki donga yi ñu ngi leen di soññi, ndax sëriñ bi dafa wax ni wax li xawaa iji la sina daamoo fii xidmati wahab lahum maaraamoo, maanaam fajal aajo ñi nga xam dañoo sax ci li ma liggéeyal. Te ab murid damaa yaakaar ni sëriñ bi rek la war a yaakaar ni moo war a faj aajoom, waaye bu ni bu ma demul sànce wala bu ma demul fee sama mbir du dox. Ndax ñun ñii bàyyi liggéey, ñun ñii bu ñu xasee woote dootuñu génn fii, te suñu lépp a ngi dox. Kon ñu ngi woo ñëpp ci barke Cheikh Fall, barke sëñ Bayloo suñu waaja. Rey sa gileem reere ngaas ngaa di ma sambay loo.
Ci foofu laa doon bëgg a dugg sax.
Waaw.
Gis nañ ne ña wuyu woon ca Gànjool ba tey jii wuy si nañ.
Waaw.
Ndax ku la na jàkk sa xel dem ci kër Cheikh Babacar Lo. Waaye boo xoolee fi ne ci sowu bi nii, da ngay gis ne sëñ Modou Fallou Ndiaye nga ne di dox ànd ak njabootu sëñ Modou Ndiaye Ndiaye.
Waaw. Waaw.
Ñee de ku leen gis seen pësteef ak seen pas-pas bee, xam ne lañ waxoon nag seen Cheikh Ibra Fall ca Gànjool ba tey tekkiwul seen laxasaay.
Waaw, xam ni Wallaahi.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sëriñ bi dafa wax ni liggéey boobee nga xam ne dañ ma ko joxoon yëkkatiwaat nañu ko tey jii ci àjjuma ji. Mbooleem njabootu Cheikh Ibra Fall gi ñu ngi leen koy yëgal fi waaye mën a nekk na xam ne liggéey bi dooraat na te bëgg nañ ñëpp daal di teew si, boole ko addiye yi nañu ko ci boole. Sëriñ bi nag dafa wax ni Mboolem koo xam ne kii ni ci kër gi nga bokk, ñu ngi la ciy woo te di la soññ, tey soññee ci addiye yi ñu indaale ko. Bu ñuy ñëw nañu indaale seen addiye ji nga xam ni moo doon sas yi nga xam ni naka jekk da daan dem ci kër gi. Bëgg a jottali mbooloo mi liggéey bi ñu xam ni tàmbali na. Gis ngeen mbooloo mi ni mu toll. Moom ku dikkul it te gis image yi da nga xam ni liggéey bi moom tàmbali na. Kon nag fu waay mën a ne te bokk ci, na nga xam ni yaa fa bàyyi sa bopp, waaye ndigal bàyyeetu la fa. Njabootu Cheikh Ibrahima nag li ñu leen xamee mooy jëfe. Bu ñu déggee baatum ndigal rek ñu jóg taxaw, lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko, ndax dara ëppaluñu baatum ndigal bii nga xam ne moo bàyyi ko kër Cheikh Ibrahima. Kon nag fu fi waay mën a nekk ñu ngi lay woo, amul liibaanu, amul taxawaalu, amul def leen loo jàppoon rek te muy niroog sa yëfi bopp, da nga ko daan tegg fi suuf te ñëw ci ndigalul sëriñ bii nga xam ne mooy sunu lépp tey ak ëllëg. Kon sëñ baa ngi woo ñëpp, bokki taalibe yi. Loolu mooy li nga xam ne loolu la sëriñ bi waxoon ne nañ leen ko jottali. Ñëpp nag ñëw nañu, koo xam ne kii ni ñëwat foo nekk yaa fa bàyyi sa bopp, waaye sëriñ bi woo na la te sëriñ bi ñëw na ak njabootam ñëw nañu. Sëñ Cheikh jëwriñam a ngi nii toog, doom yi ak rakk yi ñëpp a ngi nii toog, kenn desut. Te kenn ku ne nag na nga xam ne am nga yitte joo xam ne ji waroon na laa mën a tënk, waaye yitte yooyee dañ ko bàyyi, ndax bu baatum ndigal xasee jub, suñu yitte yëpp mooy baatum ndigal. Kon ne ñëpp wuy si sëriñ bi, loolu la sëriñ bi di woote tey ji ci àjjuma ji. Sëñ baa ngi woo ñëpp nag, bàyyiwul kenn. Fu fi waaye mën a ne nag, na nga xam ne yaa fa bàyyi sa bopp, waaye baatum ndigal bàyyiwul fa. Ndax kenn ku ne ci noonu ku ko ni maa la gën a gëm Cheikh Ibra, mu daal di bëgg a summi ko songoog yow. Kon nag lii wéral loola mooy boo déggee baatum ndigal bi, bu la fa kenn jiitu.
Ci liggéey bu màgg bu tedd bii di kër borom Touba Xaadimu Rasul, di soññe bu matale. Kër gi nag dafa am lu nu ci dal mboolem sunu nun murid yi, ndax kër borom Touba yi kat li muy bari bari, kër gi mooy xol bi. Daaru Salaam la jëkk am ci kër ak Touba. Bu dee bopp de mën nañ loolu bopp baa, waaye xol baa ngi fii. Ndax kër gii nu nekk fi la borom Touba Xaadimu Rasuul fi la nu feeñoo ci duniyaa. Fii fi la nu borom Touba feeñoo ci duniyaa, ndax kër sëriñ Mama Anta Sali woon. Kon buñ nee nun murit te lépp lu nu am borom Touba moo nu ko indil, moo nu ko dimbalee, fi mu ne feeñoo ci jamono ngir xëtt lu xëttali sayet ak gu baati, ñu ni kër googu dañu koy defaraat te dañu koy liggéey, ñu am ci ndigalul sëriñ Touba. Kon loolu mooy kër gi gën a màgg ci lu nu war a defar, mbaa bu gën a gu màgg mu topp ca, nag fii mooy xol bi. Kon nag dégg naa léegi ni sëñ Cheikh Fall wax, sëñ Cheikh Mbacke Fall, sëñ Moussa Fall mii, ni ndigal day dafa war a mel ni bu ci amul jotee ni malaakal mawti. Malaakal mawti day suñu ko nee di ma jëli ma ruug diw, fu ruuga mën a ne dina ko jëli indi. Liggéey borom Touba bii nag ci la ñu gisee am murit borom Touba jox ko ndigal ñu yebal malaakal mawti ca kooka, malaakal mawti ma rus ko ngir liggéey borom Touba boobee. Kon nag lii moom mën na lu ne, te loolu kat Faal ba ci xejan xew na barab yu bari. Ndax sëñ Moussa Ka ba ñu yónnee malaakal mawti ca moom, mu fekk sa maam ca kees, da ko wax ni ko su doon démb dañu lay rey, suul la fii, denc la fi, ndax suuf suñ la denc suuf sa du bekkoor. Bu doon ci arab yi noonu la ñuy def. Nekkate booba malaakal mawti lañ ko yebal, bañ dee ba ci déwén sa la ko ka saamam si Ibrahima Fall ni ko Moussa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mën ngaa ñëw dem, malaakal mawti moo la toppan. Sëñ Bamba xam ni fu mu la làq fu lu ci sama wanag bi mujj sa ruug yi. Loolu nag ndigal sëñ Tuubaa la woon. Kon nag ndigal laa ngi, ku bëgg a jëriñ ñëw ci sëriñ bi. Ndigal li picc yu bari du benn bal, ñaari picc, picc yu bari ngay jam. Ndax ndigal lii kat ba nga xamante ni saa borom dogal nañu jox ko sunu kilifa ga sëñ Cheikh Fall jëm, mu ñu ubbi liggéey bi, ànd ceeg mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, liggéey ko ba liggéey bi taxaw, mu bàyyi nu fekk rakkam ju baax ji sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda, mu doxal liggéey bi doxalin woo xamante ni wóor nañ ni magam ji bég na ci moom, magam ji sant na ci moom, magam ji am xelam dal na ci liggéey bi mu ko bataleel. Kon nag liggéey boobu lañu soññiwaat tey. Sëriñ Saliou Fall yëkkati na ko léegi, ku bëgg a jariñu ñëwal, ku bëgg lu baax ñëwal.
Ku bëgg mucc ñëwal, ku bëgg xiiwal ñëwal, lu way bëgg daal liggéey baa ngi nii, ci la lépp aju. Kon nag ay ca murit, ay ca murit.
Sëñ bi ramp neel kii mu puus kee tuuti. Waaye déedéet, da ngeen di puus tuuti. Puusal, da ngeen di puus nag, da ngeen di def ndànk. Ndànk rek. Ndànk rek, da ngeen di teey. Teey leen rek. Ok, jërëjëf. Maamu nuyul.
Nee na ñu góorgóorlu.
Sëñ bi nee na ñu góorgóorlu.
Góorgóorlu bu baax.
Lii ma def sëñ am na ba ko mënaloon boppam moo koy def.
Nee na nii mu def bu ko sëñ am di mënaloon boppam moo koy def.
Te ñun ay Baay Faal lañu.
Te nee na sëñ bi nee na ñun ay Baay Faal lan.
Lii mooy sunu jaamu Yàlla.
Nee na lii mooy sunu jaamu Yàlla.
Danoo war a dàkk bëgg sëriñ bi di ko def.
Dañoo war a Dañoo war a dàkk bëgg sëriñ bi di ko def.
Dàkk bëgg sëriñ bi. Kon bu nu sëriñ bi ne defal leen ñu lii.
Kon bu ñu sëriñ bi ne defal leen nu lii.
Te defuñu ko.
Te defuñu ko.
Lan wax du dëgg.
Nee lañ wax du dëgg.
Jërë ngeen jëf.
Sëñ Fallilu Fall nee mi ngi jotale kàddu yoo xam ni
Ñu bàyyi ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall,
moo bàyyi ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall,
ñëw ci njabootu Cheikh Fall gépp,
ñëw ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp nag.
waaye mu ci jiital nag
Waaye mu ciy jiital nag
jégalu mboolem murid yi,
jéggulu nag mboole murit yi moom,
ñaan saa borom mboolem jégal.
di ñaan Yàlla sunu borom mu boole ñu jéggal.
Dina xam ne liggéey bii
Mu dina xamal ni liggéey bii de
ndigalal Sëñ Tuubaa la,
ndigalul Serigne Touba la, lum jox kër Cheikh Ibrahima Fall,
lu mu jox kër Cheikh Ibrahima Fall, te defoon ko ci loxo jëwriñ ja
teg ko ci loxol jëwriñ ja
mu sëñ Cheikh Jëm Fall,
mu ci Serigne Cheikh Jëmb Fall, mu àndoon ko ak Baye Fall yépp nag.
mu ànd ko Baay Fall yëpp. Saa borom dogal moom mu ñibbi àjjana bàyyi ko fi,
Nee ba sa borom Serigne Cheikh Jëmb dogal bu ñibbi àjjana bàyyi ñu fi, bàyyil ñu fi nag Cheikh Modou Moustapha Fall mii,
bàyyi nu fi nag Cheikh Modou Moustapha Fall mii, ñu ko wax sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda,
ñu di ko wax Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, mu fab liggéey kër Cheikh Ibra Fall gépp nag teg ko ci loxoom,
mu fab liggéey bu kër Cheikh Fall gépp teg ko ci loxoom, mu ànd ko mboolem njabootu Cheikh Fall.
mu ànd ko mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi.
Waaye boo fi ñëwee
Waaye day ku fi ñëw day
doo xamee ni ka njëkkoon a yor liggéey bi nekkatu fi ci wenn melo, du mbooloo mi du jëf ji.
doo xàmmee ni ka njëkkoon a yor liggéey bi nekkatu fi ci wenn melokaan, du mbooloo mi du jëf ji.
Dafa mel ni lu yoon wi baaxoo rek muy tànki kanam,
Dafa mel ni li yoon wi baaxoo mooy tànki kanam,
yoon wi tànki kanam la am, waaye amul tànki ginnaaw.
yoon wi tànki kanam la am, waaye amul tànki ginnaaw de.
Lu mujj rek mooy ëpp doole.
Nee na lu mujj rek mooy ëpp doole. Ndigal li nag
Sëñ Modou Mbenda moo ko yeesalaat,
sëñ Amdi Moodu Mbenda moo ko yeesalaat,
waxoon ne àjjuma ji tey jii
waxoon ne ajjuma ji di tey jii
di 13 fan ci weeru tubaab,
di 13 fan ci weeru tubaab yi,
di 20 fan ci weeru maamu koor,
di 20 fan ci weeru maamu koor,
la waxoon ne nañ fi daje si waat
la waxoon ni nan fi daje si waat yëkkatiwaat liggéey bi,
yëkkatiwaat liggéey bi, parce que yéen rek moom na ko borom bëggee rek
fas yéene rek na ko borom bëggee ñu defe ko ni.
ñu defee ko ni. Waaye bu fi nekkee itam baatum ndigal rek moo na fi bàyyi,
Waaye buñ fi nekk itam baatum ndigal day moo nu fi bàyyi,
parce que nekk ba liggéey bi àgg,
fas yéene fee nekk nag ba liggéey bi yegg,
mais borom ndigal lañ joxaat nu baat
baa borom ndigal la joxaat ñu baat ñu defaat neneen rek.
ñu defaat neen rek. Waaye nag amul fu ñuy wuti
Waaye amul lenn lu ñuy wutee te ñun baa fenn fu ñuy jëm lu dul ci baatum ndigal bii ñu ñu jox.
fu ñuy jëm lu ci baatum ndigal bi rek. Li ñu ne woon nag kenn ku ne la tax ñu di la woo yaa ko wax.
Lii ñu ne woo nag kenn ku ne la tax ñu di la ci woo yaa ko wax de.
Kon nañu fàttaliku loolu baax.
Kon nan leen fàttaliku leen waxoon bu baax.
Jébal naa la sama bopp
Danoo waxoon sëriñ bi ni ko jébbal nan la sunu bopp, adduna mii ñu nekk ak àllaaxira jënu jëm.
adduna mi ne ak àllaaxira jën jëm. Loolu nag gor su ko wax
Loolu nag sëñ Falilu nee na gor su ko wax moomatoo ci sa bopp dara, sa lépp sëriñ bee ko moom.
moo ko roy si bopp dara, sa lépp sëñ bi ko moom. Kon sëñ bi bu soxlaa dana war a bàyyi suñu yite ne ci ay yiteem, ndax ndigal moom ku ne yàgg naa dégg Cheikh Modou Amine Fall di wax ne
Kon sëñ bi ba soxlaa dana war a bàyyi suñu yitte nekk ci ay yitteem, ndax ndigal moom ku nekk yàgg naa dégg sëñ Modou Aminta Fall di wax ni ndigal ndambali aajo la.
ndigal ndambale aajo la. Ndambale aajo nag mooy bu ndigal jógee kenn warut am jenn aajo, loolu ndigal la rek.
Ndambali aajo nag mooy bu ndigal jugee kenn waratul am jenn aajo lu dul ndigal la rek.
Daana def sax bu ndigal jógee lu mel nii
Nee daana def sax bu ndigal jugee ci lu mel nii bam ciy tuuti bam juddooti ba doom ju ci juddooti ci baatu ndigal ba sëñ Modou Aminta day woote ñu indi ko ca ndigal la tudde ko fa.
doom juddooti doom juddooti doom juddooti fi ne koy tudde si sa yi ñu ci takk fi ne koy takkee.
Sëy yin ci dama sa takkit ca ndigal la lañ koy takkee.
Sarax sax ci am néew bu ñu war a ñaanal
Nee na sarax sax ku ci am néew bu war a ñaanal Daa wax soo ko mëntu ñaanale fii, kon demal ñaanal ko yaag say bokk sëñ Aliou, te bàyyi ma man ci liggéey bi.
Soo ko mënta ñaanal fii, kon demal ñaanal ko ak say bokk, te bàyyi nit ñi ci liggéey bi. Waaye sëñ bi nangu daawul nangu sax lenn yitte ñëw ñuy bàyyi liggéey bi di ca dem.
Waaye sëñ bi daawul nangu sax yenn yitte ñëw ñuy bàyyi liggéey bi di ca dem.
Te loolu nag jógu fi, ci ñi ko yor dong la desee.
Nee loolu nag jugu fi de, nee ci ñu ko yor rek ci la dese.
Kon nag nañu wàññi ko yitte yi
Kon nañ leen wàññi di ko yitte yi ak bëgg-bëgg yi
ak bëgg-bëgg yi, te ne ci yitte yi sëñ bi ak bëggu sëñ bi, ndax loolu ci la sunu lépp ne.
te nekk ci yitte sëriñ bi ak bëggu sëriñ bi, ndax loolu ci la suñ lépp nekk.
Waaye kat kër Cheikh Ibra Fall day moom jàpp nañ baax,
Waaye day kër Cheikh Ibra Fall day moom day jàpp nañ bu baax,
waaye xam naa ne mbooloom kër Cheikh Fall ëpp na lii,
waaye xam naa mbooloom kër Cheikh Ibra Fall day sëñ Aliou lii nga gis ëpp na ko, ëpp na ko de.
ëpp na ko de. Waaw, bu ñëpp teewoon de
Nee bu ñëpp teewoon day par bis
par bis, kenn ku ne di joxe 20 dërëm képp
kenn ku nekk di fab 20 dërëm képp di ko joxe ci liggéey bii,
di ko joxe ci liggéey bii, balaa weer wee jël si déwén liggéey bi dana daraag.
balaa weer wi dellu si déwén liggéey bi dana yegg.
Te bu joxul sëñ bi wërsëg bi itam àdduna dana ko laaj, te àdduna lu nu fabal
Te buñ joxul sëñ bi wërsëg wi àdduna dina nu ko laaj, te àdduna kat lum ñu fabal nee du nu amal benn njariñ.
duñ amul benn njëriñ. Sëñ bi daana ko misaal ci
Sëñ bi daana ko misaal ci li nga lekk ba mu rees ba génn doo ko bëgg a moomaat.
li nga lekk ba mu rees ba génn bëgg bëgg moomaat, nee la jox àdduna noonu lay mel.
Nee loo jox àdduna noona lay mel, waaye loo jox suñ borom nag suñ borom dala koy nangul ba noppi dina ko gën a man loo, gën la caa sawar loo lool, nga yàgg koo jëfe lool.
Waaye la jox sa borom nag, suñu borom da la koy nangul ba noppi di ko gën a man lool, gën la caa sawar lool lool, nga yàgg ko jëfe lool. Waaye la joxul sëñ bi day su xol da ci tàng rek, te loolu ñàkk ko mën a
Waaye loo joxu sëñ bi soxol da cay tàng, ca loolu ñàkk day la lay xala jural.
Kon sëñ bi nee na ndigal a jugaat na, ñu ngi soññ mboolem ku si yaakaar ne ci maam Cheikh Ibra Fall,
Kon sëñ bi nee na ndigal li jugaan na de, mi ngi soññi mbooleem ko sa yaakaar nekk ci maam Cheikh Ibra Fall, ngay góor baa ngay jigéen, nga ne ci biir réew mi ñu ne wala nga nekk ci bitim réew, fu waay mën a nekk tey jii ci dégg ndigal lii na nga wuy si ndigal lii.
ngay góor mbaa nga jigéen, nga ne ci réew mii wala nga ne ci bitim réew, fay maa nekk rek na dégg ndigal li te ñëw wuy si ji. Ba ne ci réew moom dangaa war a ñëw te ànd ak sa wërsëg.
Boo nekkee ci réew ma moom dangaa war a ñëw te ànd ak sa wërsëg.
Boo fi nekkul nag mën ngaa yónnee sa wërsëg mu mel ni yaa ngi teew.
Boo fi nekkul nag mën ngaa yónnee sa wërsëg mu mel ni yaa ngi teew.
Waaye ndigal li daal bàyyeetul kenn fenn.
Waaye ndigal li daal moom bàyyeetul kenn fenn.
Sëñ bi daal fii la bëggoon ñu teew si.
Sëñ bi daal li mu bëgg moo ñun ñëpp ñu bokk di teew si fii.
Bu ñu xëyee lu ñu def loo ñu def ko.
Buñ xëyee lu ñu def loo ñu def ko.
Liggéey bi nag fii ne gis ngeen ko nii,
Liggéey bi nag fi ne ñun ñëpp ko gisandoo rek.
ku ne xam ne laaj na ciment,
Ku ne xam na ni laaj na ciment, laaj na fer, laaj na xeer, laaj na suuf
laaj na fer, laaj na xeer, laaj na suuf ak matériel bi ko war a liggéey,
ak matériel bi ko war a liggéey nag, muy dénk yeeg, martu yeeg, si yeeg,
muy dénk yeeg, martu yeeg, si yeeg, fini fer beeg, peel yeeg, buret yi ak siwo yi, moom dara dara doy wu ci.
findi feer beeg, peel yeeg, burwet yi ak siwo yi. Moom daal dara dara lépp ak tañaaj lépp sëñ baa ngi ko laaj.
Waaw, kon nag lu ñu ci am ñoo ko indaale fii.
Kon nag lu ci waay mën a am na nga ko indaale fii ci daara Seexul Xadiim ji ci Mbàkke.
Suñ ko amul it, bu ñëwee ba agsi fii te moom métier di suñu métier,
Soo ko amul boo ñëwee bay si ci moomu métier di suñ métier, sëñ bi moom mën naa jënd matériel bi jox ko murid yi ñu liggéey.
sëñ moom mën naa jënd matériel bi jox ko murid ñu liggéey. Waaye suñ ko mënee am nag ñu indi ko fii jox ko sëñ bi,
Waaye suñ ko mënee am dey ñu indil ko sëriñ bi fii ci sëñ bi jox ko ko, day gën a sakkan ci ñun.
day gën a sakkan ci noonu. Kon nag sëñ baa ngi soñ ñëpp.
Kon nag sëñ baa ngi soññi ñëpp.
Ah, ñu suñu dëkkandoo yi nga xam ne nag moo ñu dëkkoon itam,
Nee suñ dëkkandoo yi nga xam ni ñoom ñoo bokk dëkk fii, ñu yor oto benn yi di tibb suuf te daan ñu dimbali, nan ñu bàyyi xel ci liggéey bii ñu ne, xam ni nan ko bokkoon tàmbalee ko noonu lañ ko fas yéene ànd ak ñoom ba keroog ñuy wàcc.
ñoom ñoo bokk dëkk fii, ñu yor oto benn yi di tibb suuf te daanu dimbale. Ah, nañ bàyyi xel ci liggéey bi. Ñu ko bokkoon tàmbalee rek noonu la ko fas yéene ànd ak ñoom Bu demee ba am lu ñu war a soxla ci suuf,
Buñ demee ba am lu ñu war a soxla ci suuf, nan leen ko daan waxee, nee dinañ leen ko waxaate noonu, ñu ñëwaat fi jàppale ñu ci.
noonu leen ko daa waxee daa leen ko waxaat, ñu ñëwaat fi jàppale nu ci. Waaye liggéey bi daal na ko ñëpp jàpp ci soññ ci bu baax nag.
Waaye liggéey bi daal na ko ñëpp bokk jàpp ca soññ ci nag bu baax a baax.
Amul góor, amul jigéen, amul ndaw, amul mag.
Amul góor, amul jigéen, amul ndaw, amul mag.
Sëñ moom ñëpp la soññ.
Sëñ bi moom ñëpp la soññ de, ndax kaay leen wuy jum doon dey mooy kaay leen jël rek.
Ba kaay la wuy ji mu doon kaay la jël rek la. Te ndigal nag mooy njëriñ, waaye ku la mën a digal nga def
Ca ndigal nag mooy njariñ. Waaye koo xam ne mënu laa digal nga def ko, mënu laa jëriñ de sëñ Aliou.
mën laa jëriñ de. Ku la mën a tere nga bàyyi mën laa musal.
Ku la mënti tere nga bàyyi it mënu laa musal de.
Te li na ko woon sëñ bi.
Te ñun dey ñoo waxoon lii sëñ bi.
Kon nan wuy si te ne ci liggéey bi te jàpp ko baax.
Kon nañ leen wuy si murit ca nekk ci liggéey bi te jàpp ko bu baax a baax.
Sëñ baa ñaan sa borom nag
Sëñ bi nag mi ngi dellu di ñaan suñu boroom woo gii mënu woo ten wuy si ko,
woo gi mu nu woo te wuy si ko, mu defal na ci yaram yi ak wér,
mu defal ñu ci yaram yi ak wér,
defal na ci poos yi xéwal yi gàññi,
defal ñu ci poos ay xiwal, xiwal yu ne gàññi rek,
tënkal na seytaane ba bu mu ëpp doole ci genn wet ba tee na ñëw ci liggéey bi.
tënkal ñu seytaane ba bum ñu ëpp doole ci kenn wet rek ba tee ñoo ñëw ci liggéey bi.
Mu daal lu tee mën a ñëw ci liggéey bi,
Ñun daal lépp lu ñuy tee mën a ñëw ci liggéey bi, Sëñ bi yàlla na dox suñu digganteeg loolee.
sëñ bi yàlla dox suñu diggante Te dimbali leen ba.
Te dimbali nu nag ba.
Lii ak bëggam rek.
Lii ak bëggam.
Nu man ko.
Nu man ko.
Ndax loolu rek mooy seen ndimbal.
Ndax loolu rek mooy sunu ndimbal.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon sëñ Aliou, sëñ Mamour, jërë ngeen jëf.
Kon na ngeen soññ murid yëpp rek.
Kon na ngeen teg lii ci yaatal ko, soññi ci murit yëpp.
Sëñ baa ngi fàttali liggéey bi.
Sëñ baa ngi fàttali liggéey bi.
Te soññewaat.
Tey soññewaat.
Te bëgg ñëpp ñëwaat rek.
Te bëgg ñëpp ñëwaat rek.
Te kuy ñëw itam rek.
Te kuy ñëw itam.
Noo mën a rek nga indaale.
Noo mane rek ngay indaale noonee nga mane.
Te bañ koo xeeb.
Te bañ koo xeeb.
Te xam ne jëf ju ne.
Te xam ni jëf ju ne.
Ñeel na borom.
Ñeel na boroom.
Te jëf du jaawloo mukk.
Te jëf yi du jaawaloo mukk.
Sa borom mi nga xam ne moom lépp.
Sa borom mi nga xam ne moom lépp.
Sëñ bi wax ne ndoxi taw yi.
Sëñ bi wax ne ndoxi taw yi.
Ndoxi taw yi.
Ndoxi taw yi.
Genn du ci laal morom ba laal.
Genn du ci laal sa morom.
Ki teqalee ndoxi taw yi rek.
Ki teqale ndoxi taw yooyu nag.
Teqale jëfi doomu aadama jaaxalu ko.
Teqale jëfi doomu aadama jaaxalu ko.
Kon nag nanu wuy si ndigal.
Kon nañ la wuy si ndigal.
Ndax ci la njëriñ yi Kon nag jërë ngeen jëf.
Ndax ci la njariñ nekk. Loxo bu nekk nee nga rek gën a boroom.
Waaw, loxo ba rek na borom.
Waaw, sëñ bi nee loxo bu nekk rek gën a boroom.
Kenn xeeb dara rek.
Bu kenn xeeb dara rek.
Léegi moom ndaw yi daa bari léegi.
Léegi ndaw yi kat danoo bari, sëñ Aliou.
Mën noo xëy ci kër gii di paleen.
Fi ne nit mën naa ne ca France, nit di xëy fii ci Paline.
Ngeen daje fii.
Ngeen bokk daje.
Ndax li ko def mooy.
Ndax li ko def moo di.
Ko daa waaxoo jëfam ñëw.
Kooko daa waaxoo jëfam ñëw.
Yow tam nga yónnee
Yow tamit nga yónnee sa jëf rek mu ñëw.
Ñu daje
Ngeen bokk daje ci mbaar mi rek.
Ndaw yi daa bari léegi.
Ca ndaw yi dafa bari.
Ndax lam na lu ñuy wax wari.
Ndax am na lu ñuy wax wari.
Am Wave.
Am Wave.
Am Orange Money.
Am Orange Money.
Am Ria.
Am Ria.
Am Western Union.
Am Western Union.
Am Postpay.
Am Postpay.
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 Loolu moom lépp a ngi fi.
Yooyu yëpp ay yoon la yoo xam ne ci sëñ bi la jëm si.
Waa yónnee rek.
Fu fi waa jaar rek.
Ñu ndaw la nga ko jox.
Ndaw la nga ko jox.
Dana ko indi, dana la ko indil.
Dina la ko indil fii ci sëñ bi.
Su boobaa la cay jëriñ.
Te su boobaa nag la cay jariñ.
Yaa koy moom.
Yaa koy moom yow mi yónnee.
Kon nag góorgóorlu baax.
Kon murit nañ leen góorgóorlu.
Bañ a xeeb dara.
Bañ a xeeb dara rek.
Waaw, loxo bu rek na borom.
Loxo bu nekk rek gën a borom, sëñ Aliou Badara.
Bagaan gi du jeex mukk.
Ca bagaan gi moom maam yi sukk nan, baay yi sukk nan, di leen sukk ca du jeex.
Du jeex.
Nee du jeex mukk de.
Kenn ku ne mën nga cee di jëfandikoo ba sa biir mel na nga bëgg.
Kenn ku ne mën ngaa jëfandiku ba sa biir mel na nga bëggee.
Ca tax mu jeex.
Ca du tax mu jeex.
Na ko jàpp baax.
Kon nañ leen ko jàpp bu baax a baax rek.
Ndigal yi daal.
Ndigal yi daal.
Si Mbàkke waxoon rek.
La sëñ Abdou Lahad Mbacke waxoon.
Moom sëñ mu demit
Ni woon sëñ Modou Aminta.
Suñu yaari kër yi.
Suñ yaari kër yii.
Dañoo am bañ.
Danoo am mbañ de.
Suñu ni ko Mbàkke waaw, loolu de moom bu ñu ko xamoon.
Sëñ Modou ne ko Mbacke, ah loolu de buñ ko xamoon de.
Mën ko jëriñoo.
Dinañ ko mën a jariñoo.
Mu ne fii ma toog.
Mu ne ko man Abdou Lahad Mbacke fii ma toog.
Fi toog di sëñ Tuubaa.
Képp ko fi toog ñu ne la yaay sëñ Touba.
War a digle.
Nga war a digle.
War a tere.
War a tere.
Digle woo tere woo.
Digle woo tere woo.
Ko def day toog fi ma toog.
Ku ko def ca toog fii ma toog.
Lekk nga mbañum ko.
Lekk nga mbañum kër sëñ Touba gi.
Yéen kër waa kër Cheikh Ibrahima Fall nag.
Yéen waa kër Cheikh Ibra Fall ga nga bàyyi ko yow sëñ Modou.
Seen bañ.
Seen bañ mooy.
Mooy ndigal jógee kër sëñ Tuubaa.
Mooy ndigal bàyyi ko fii ci kër sëñ Touba.
Ñëw kër Cheikh Ibrahima Fall.
Ñëw kër Cheikh Ibra Fall ga nga bàyyi ko.
Te jëfewu leen.
Te jëfewu leen ko.
Bu ngeen ko defee day.
Bu ngeen ko defee sëñ Modou.
Lekk ngeen mbañum.
Lekk ngeen bañum kër Cheikh Ibra Fall.
Kon nag mbañ bu ko lekk.
Kon bañ mi murit yi ku dégg li da nga fexe ba bu lekk mbañ mi.
Ndax moom jëf ji moom xeeb rek lay bañ.
Ndax jëf ji moom xeeb rek lay bañ.
Waaye boo xeebul rek.
Waaye boo xeebu rek.
Bu lépp dajee.
Bu lépp dajee.
Dal mel ni suñu bëgg.
Daa di mel ni ko sëñ bi bëggee.
Su ko defee nag.
Te buñ ko defee nag.
Su la mën a jëriñoo.
Nee ci la ñuy mën a jëriñoo nag.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon ndigal laa ngoog.
Kon ndigal laa ngoog.
Nan ko jàppaat.
Nan ko jàppaat.
Te jugaat rek.
Te jugaat rek.
Te wuy siwaat sëñ bi.
Te wuy siwaat sëñ bi rek.
Ci kàddu jàmbur laay waxee.
Nee na ci kaddu jàmbur lay waxee.
Muy sama kàddu kilifa.
Muy kaddu kilifaam.
Sëñ Fallu Fall jëwriñ Sëñ Modou.
Di sëriñ Falilou Fall jawriñ sëriñ Modou Aminta Fall.
Waaye moom itam nag.
Waaye moom itam nag.
Ci kàddu yi kilifaam lay waxee.
Ci kaddu yi kilifaam lay waxee.
Su bëri nga may ci kàddu yi.
Nee na boo déggee mu ni ci kaddu yi.
Dafa yóbbaale kàddu yu bari.
Dafa yóbbaale nag kaddu yu bari.
Ndax kilifaam ngay wax ci kàddoom.
Ndax kilifaam ga muy wax ci kàddoom.
Ci kilifaam lay wax. Noonu la am.
Ci kaddu kilifaam lay waxee.
Moom itam.
Moom itam.
Murid ba mu bari lool.
Moom it ba mu bari lool.
Murid yi ba mu bari lool.
Murid yi ba mu bari lool.
Moo tax nag.
Moo tax nag nee na.
Am na ñenn ci ñu baax ñi.
Ñenn ci ñu baax ñi.
Te ñu samay kilifa.
Te ñuy ay kilifaam.
Dama naan leen.
Daf leen di wax ni.
Téye maa féetewoo di ma jëfloo rek.
Tee ngeen maa féetewoo di ma jëfloo rek.
Yaa man su ma waxee faaw ma wax gaaf.
Ginnaaw man saa yu ma waxee faw ma wax gaaf.
Kon te may jëfloo ba may wax loo.
Tee ngeen may jëfloo te bañ may wax loo.
Ndax nii ma tàmbalee wax ji képp.
Ndax nii mu tàmbalee wax ji képp.
Fii niiru na gaaf.
Fi mu nekk nii moom nuru na gaaf.
Ki wax ci ay waxam.
Kii muy wax ci ay wax.
Ci baatam.
Kii muy wax ci kàddoom.
Di sëñ Falilu.
Di sëriñ Falilou Fall.
Yaakaar naa du ngeen mën a lim.
Moom yaakaar na ni du ngeen mën a lim nag.
Kàddu gi ni ma ko waxee.
Kaddu gii muy wax ni mu koy waxee.
Waaw, li ma ko wax ci ay yoon.
Waaye lim ko wax ci ay yoon.
Kenn mënu ko lim.
Nee na kenn mënu ko lim.
Dama leen wax ni sëñ Falilu.
Da leen di wax ni sëriñ Falilou.
Mooy jëwriñu kër yi.
Mooy jëwriñu kër yi.
Bunti kër Serigne Fall yi.
Bunti kër yi Cheikh Ibrahima Fall yii.
Waaye jëwriñ nag.
Waaye jëwriñ nag.
Dana man ci ab tool.
Dana man ci ab tool.
Dees na ko man ci ab tool itam.
Dees na ko manit ci ab tool.
Ndax déggee ngeen ko noonu?
Ndax sëriñ bi dégg ngeen ni mu ko waxee.
Waaye ci jëwriñ laa bokk nag.
Nee na moom ci jëwriñ yi la bokk nag.
Mën naa am ma bokk ci jëwriñ yi nga xam ne.
Mu nee na mën naa mu bokk ci jëwriñ yi nga xam ni.
Du mënuma ci tool ba.
Mënut ci tool ba nee na.
Waaye ma fas yéene bokk nag ci ñi nga xam ne.
Waaye mu fas yéene bokk nag ci ñi nga xam ni.
Lan am daal lu néew néew.
La ñu am daal lu néew néew.
Dana rafet.
Dana rafet.
Ndax kenn ci ñi ma bokkal.
Ndax kenn ci ñi mu bokkal.
Damaa ñaanal ni ma.
Da koo ñaanal moom ni ko.
Li seetlu ci kër Serigne Fall.
Li ñuy séddale ci kër Cheikh Ibrahima Fall.
Yàlla bu la ci kenn xëpp.
Yàlla bu la ci kenn ëppale.
Ah, bu leen waxagun amin.
Nee na bu leen waxagun amin.
Ma ne ko.
Nee na mu ni ko.
Ah, te nga maa ñaanal ma woom le rek.
Nee na mu ni ko tee nga maa ñaanal moo woom la rek.
Te baax le.
Te baax le.
Waaye faw nu ëppale ma nag.
Waaye nag nee na faw nu ëppale ma nag.
Ndax da am ñoo xam ne maa jëkk a jóg.
Ndax da cee am ñoo xam ne dañ koo njëkk a jóg.
Te xam naa gënuma leen rafet a wutin.
Te xam naa ne gënuma leen a rafetle aw wutin.
Maa ngi jot ñoo ma gën a rafetle.
Maa ngi jort ni ñoo ma gën a rafetle.
Te ne wute dong laay wute.
Te ni may wute rek laay wute.
Loolu mooy tax moo tax ma yaakaar mënuma leen ëppale.
Loolu de murit yi moo tax mu yaakaar ni mënu leen a ëppale.
Waaye kon yàlla na bokk ña rafetle rek.
Waaye kon nee na yal nañ bokk ca ña rafetle rek.
Ndax ku baax le moom.
Ndax ku baax le moom.
Foo dajee ku baax le ni yow.
Foo dajee ku baax le ni yow.
Lu mu la xëppale xëppale.
Lu mu la ëppale ëppale.
Da nga ànd ak moom.
Da nga ànd ak moom.
Kon nag si naa li Sëñ Mamour.
Kon nag Seydina Alioune Badara. Sëriñ Mamour Ndaw.
Kaddu yi may waxal sama doomi sëriñ yi.
Kaddu yii muy waxal doomi sëriñam yii.
Di ko waxal suñu kilifa noonu.
Di ko waxal nag sunu kilifa ñun.
Ndax lu ma waxal Sëñ Fallilu rek.
Ndax lu mu waxal sëriñ Fallilu rek.
Ñëpp laa ko waxaale.
Ñëpp la ko waxaaleel nee na.
Bëgg xam jëm rek.
Bëgg am jom rek.
Liggéey bi nekk.
Liggéey bii ñu nekk.
Sunu Sunu joxaloo.
Ah, loolu démb la Fall.
Suñu ci waxloo.
Démb la Fall, démb nga am jom Fall.
Daan sa lool ci wax ci.
Danañ sawar lool ci wax ji.
Am nga jom démb Fall.
Ndax noo bëgg.
Ndax danoo bëgg.
Mu yaatu lool.
Mu yaatu lool.
Ñëpp jot ci.
Ñëpp jot ci.
Fépp jot ci.
Fépp jot ci.
Lépp jot ci.
Lépp jot ci itam.
Loolu lañ bëgg.
Loolu de la moom la sëriñ bi bëgg.
Ne si Maaw Ndaw yaag si Aliou
Ne sëriñ Mamour Ndaw yaag sa yaag sëriñ Alioune Badara Ndim mii.
Xam ngeen ñun ñu sawaroon wax ñun.
Xam ngeen ni ñun ñii sawarul ñoo wax de.
Saa su ngeen wax loo rek.
Saa su ngeen ñu wax loo rek.
Da ngeen xam ci suñu xar kanam ni.
Da ngeen xam ci sunu xar kanam ni.
Ñu bëgg loo waxee, ñu bëgg loo waxee Wala ku bëgg loo waxee ngi.
ñu bëgg ta wax a ngi nii. Wala ku bëgg ta wax a ngi nii.
Ndax melokaan waaye dana leen ko.
Ndax melokaan wu nekkat yéen dinañ leen sëriñ bi dina leen ko won.
Waaye mu jaral leen rek yéen.
Waaye nag yéen mu jaral leen rek.
Nu itam wax jaral nag.
Ñoom itam wax ji jaral leen nag.
Ginnaaw doo bëgg ñëpp dégg ko.
Ginnaaw dañoo bëgg ñëpp dégg ko.
Te ngeen mën noo dimbali ba ñëpp jot ci.
Te ngeen mën noo dimbali nag ba ñëpp jot ci.
Te loolu rek la suñu kilifa bëgg.
Te loolu rek nag la suñu kilifa bëgg.
Loolu moo waral nu sawar ci wax ji.
Loolu moo tax nag sëriñ bi nee na mu sawar ci wax ji.
Sembu toll nii.
Sembu wu toll nii.
Nu sembu gën waa kër Cheikh Fall.
Nu sembu ko nag nun waa kër Cheikh Ibrahima Fall.
Bokk na ci li nu metti mooy.
Nee na bokk na ci liñ metti nag mooy.
Ma waxaale ko ñoo bokkal pas-pas.
Mu waxaale ko nag ñi mu bokkal pas-pas.
Wàcce gi ñuy wàcce ñu dem def leen sax.
Wàcce gi ñuy wàcce ñuy dem di defe leneen sax.
Ñu gënalul noonu.
Nee na ñun gënalu nu nun.
Am murid nag des na ko digal la gën.
Ab murid nag dees na ko digal la gën.
Mu bañ ko gënal moom.
Mu bañ koo gënal moom.
Te fekk daa xamul.
Te fekk daa xamul rek.
Ne su xamoon.
Ne su xamoon.
Lan ko digal ko gënal.
Lañ ko digal moo koy gënal.
Waaye noonu noo ngi jort ni.
Waaye nag nee na ñoo ngi jort ni.
Nu saxoon ci liggéey faw.
Nu saxoon ci liggéey faw.
Ba keroog muy àgg.
Ba kere muy àgg.
Ku dikk fekk nu ci.
Ku dikk fekk ñu ci.
Ñu dikk fekk nu ci.
Ñu dikk fekk ñu ci.
Lu dikk fekk nu ci.
Lu dikk fekk ñu ci.
Loolu la yaakaar ni mënu gën.
Loolu lañ yaakaar ni moo ñu gënal ñun.
Noo ngi jort ni suñu defoon noonu.
Noo ngi jort ni suñ defoon loolu.
Kon liggéey bi weesu na fi mu toll.
Kon liggéey bi moom weesu na fii mu toll moom.
Ndax jàpp nañ ni.
Ndax jàpp nañ ni.
Li ñuy bàyyi di def yooyu yëpp.
Li ñuy bàyyi di def yëpp yooyu yëpp.
Su nekkee fii.
Suñ nekkee fii.
Daana ko mën a defee fii.
Dinañ ko mën a defee fii.
Loolu lan jaar.
Loolu de sëriñ bi nee na loolu la jort moom. Jenn yitte lañ am.
Muy liggéey bi àgg.
Muy liggéey bi egg.
Ñi ma bokkal.
Ñii mu bokkal nee na.
Fi ne du ñëpp.
Nee na fi mu nekk nii du ñëpp.
Waaye am na ñoo xam ne gëm nañ li mu wax.
Waaye am na ci ñoo xam ne gëm nañ li sëriñ bi wax.
Man ñi nga xam ne maa def mi seen jëriñ.
Nee na moom ñi nga xam ne dañ ko def muy jëwrinam.
Lee ma dëkki.
Lee mu dëkkee moom.
Su ma doxoon gaa wecc ko.
Suñ ko doxewoon ginnaaw wecc ko.
Ñëw jox ma njëg gi.
Ñëw jox ko fii mu toog njëg gi.
Ni ma.
Ni ko.
Barab ba nga dëkke woon.
Barab ba nga dëkke woon.
Jaay nañ ko.
Jaay nañ ko.
Waaye njëg gaa ngi nii.
Waaye nag njëg gaa ngi nii.
Jublu ma ci sax ku gëm li wax,
Nee nañ moom jubluwul sax ku gëm lii muy wax de, ndax ñépp nee na duñ ko mën a gëm.
ndax ñëpp duñ ko mën a gëm, waaye ñenn jotaay bii
Waaye ñenn nag ci jataay bii ñu toog nangul nañ loolu sëriñ bi wax.
nangu lan ma lool.
Wallahi Fall.
Naa bëgg murid rek am seen fële bopp,
Nee na daa bëggoon murid yi rek am seen fulay bopp, dajaloo nag ñoom, xam ni kii ñu teg seen kanam jiital ko, bëggam gi genn rekk la, mooy lii ñu digal kilifaam mu sotti.
dajaloo ñoom, xam ni kii nu teg seen kanam jiital ko, bëggam bi genn la, mooy li nu digal kilifaam mu sotti. Te bu jëru xeeb njëgu kër ga du ci feeñ, waaye see bo man nangu naa rek
Te nee na jarul xeeb njëgu kër ga du ci feeñ, waaye nee na su yeboon, nee na moom nangu na rek.
si mu toll daal
Semb wu toll nii daal murid yi ku ko sëb sëriñ semb
murid yi ku sab sëñ simb ngay tàmbali dara yow
ngay tàmbali nag dara yow di ko sembal sa bopp ngir àdduna bii ñu nekk.
di ko sembal sa bopp ngir àdduna. Maa ngi jot ni ëppes na la jom yow, wala ëppes na la ngor moom.
Nee na moom mi ngi jot ni appees na la jom yow, wala appees na la ngor. Kon fi mu nekk nii daal sëriñ bi nee na dara lu ñu war a sembati nun njabootu Cheikh Ibrahima Fall gii lu dul liggéey bii nga xam ni mooy sunu tey mooy sunu ëllëg di baatum ndigal bi.
Te daal dara lu ñu war a sembati noonu nun yow Serigne Fall lu liggéey bi nga xam ne mooy suñ tey di suñ ëllëg di baatu ndigal. Lu nu sembati lu liggéey bi du sunu jom.
Luñ sembati lu dul liggéey bi rek du sunu jom.
Benn baat daal war am
Benn baat bi daal moom la ñu war a am, muy ndigal li sotti rek.
muy ndigal li sotti rek, ndax moom lu mu sembu bu sottee lu mu niru niru jub ci noonu
Ndax moom luñ semb bu sottee lu mu nuru nuru lu jub ci ñun,
li sotti woon moo gën a jub, loolu la jort.
lii sotti woon moo ko gën jub ci ñun. Loolu la sëriñ bi nee na loolu lañ jort.
Kon nag kon waxukaay yi
Kon nag sëriñ bi nee na waxukaay yi,
bu doon waxuma bis yi,
nee na waxul bis yi,
waxuma waxtu yi,
waxul waxtu yi,
waaye saa su ne sax
waaye nee na saa su ne sax nangu nañ suñu ci waxloo nu wax.
nangu nañ suñu ci waxloo nu wax, ndax bëgg rek ña sori.
Ndax bëgg rek ña sori.
Su ci misaal li moom bu doon ñuy àdduna
Ci misaal lii moom nee na bu doon ñuñ àdduna ña la,
sañ na noo digee lenn
sañ nañoo dige nag lenn.
ñun ñi xam ne suñu yaakaar yëpp
Ñun ñi nga xam ne suñu yaakaar jépp ci Cheikh Ibrahima Fall rekk la nekk, nu fab cër bu tol nii jox ñu ko.
ci Serigne Fall la nu fopp cër bu jox na ko ku fi mënul yéen di fanaan
Ku fi mënul du yendu di fi fanaan, loo xëyati di ca yëngu, bu jant soyee dañ koy séddoo ak yow, wala ñu def ko ñetti cër jox la benn ba kepp.
loo xëyee di ci yëngu bu jën sooyee nu koy séddoo yow wala def ko ñetti cër jox la benn ba képp ñun ne fi nekkal nu fam ñaar yi, wala nga ñëw def nu nag, wala nga banu nu bay laa boole ci biilim.
Ñun ñi la fi nekkal nu fab ñaari cër ya, wala nga ñëw def ni ñun nag, wala nga banu nu bañ laa booleeti ci bii lim.
Ci biilim jar na ko de,
Jeena sëriñ bi nee na jar na ko de, ndax kuy génn réew mi ku ne
ndax kuy génn réew mi ku ne wala nga ba fa sa kër jóg
wala nga bàyyi fi sa kër jóg,
du yaakaar ne
dañuy yaakaar ni
boo dem murit rawatina ku yaakaar Serigne Fall
boo dee murit, rawatina ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fall, la la tax a jóg lii rekk la war a doon, muy addiyee jooy joxe.
la tax jóg lii rek la war doon muy hadiya joxe boo di jàllee
Bu addiyee jàllee
loo yore njaboot gën la booleel.
loo yore njaboot da nga yor.
Te am na ci ñi ma àndaloon ñi bokk si
Te ñii mu bokkal sëriñ bi
ñoom bàyyi na seen borom ci cëram bi
ñoom nag bàyyee nañ seen borom cërëm bi muy réyam gi.
muy réyam gi. Ñoom lu leen tax a jóg ne hadiya la, waaye bu doon lu dundee ñoom bañul bu ay jotee
Ñoom lu leen tax a jóg lu ne addiye la, waaye bu doon luñ dunde la, ñoom bañu ñu nag bu añ jotee ñu gàddu seeni battu
nu gàddu seeni wattu wër barab ban den la
wër barab yañ dendal majjalub añ, bokk ko nag ak njaboot ga.
majaalu bañ bokkoo njaboot ga bu reer jotee def ko.
Bu reer jotee it ñu def ko.
Waaye ñii ñoom loolu ne seen xol ñoom
Ñii ñoom sëriñ bi nee na loolu moo nekk seeni xol ñoom.
loolu ne seen xol. Kon nag ñi génn réew ma moom ni bi si toll rek liggéey bi gën a faral ci
Kon nag ña génn réew ma moom ni bis si toll rek liggéey bi moo gën a far ci ñoom lu dul liggéey bi rek.
lu liggéey bi rek. Kon ñoom waratuna dese dara ci dencukaay yi,
Kon ñoom waratu ñoo dese dara ca seen dencukaay ya, ndax su ñépp bàyyi woon liggéey bi kenn jaaru fi.
ndax su ñëpp bàyyi woon liggéey bi kenn jaaru fi. Yéen murid yi xam ngeen nu waa kër Serigne Fall yi
Yéen murit yii xam ngeen ni kat ñun waa kër Cheikh Ibrahima Fall
duñu wooyee Baay Faal yi faw doon soppi sunu tur.
ñu di ñu wooye Baay Fall yi, faaw kon dinañ soppi nag sunu tur. Kon buñ nee Baay Fall yi day war nañ caa teg nag nii jëfeetuñu nag lañ leen digaloon.
Bu nee Baay Faal yi war nañ caa teg nii jëfeetuñ nag lan leen digal, te koo wax kat doo amee daan fa Yàlla.
Te ku ko wax kat doo ami daan nag fa Yàlla.
Parce que ñëpp bàyyi woon liggéey bi.
Su ñépp bàyyi woon liggéey bi,
Yéen ñaar ñi seere
yéen ñaar ñii di seere, sëriñ Mamour Ndaw, sëriñ Aliou Badara Ndim,
suñu Mamadou Ndaw suñu Yàlla ñu bari ndim ñeeni waxaale ñeeni waxal
ñee ñuy waxal
ñoo fi nekkal ki ni waxal,
ñoo fi nekkal ki ñuy waxal,
ndax benn rek la nu mun noo waxal loolu ñëpp genn kàddu jib yóbbaale kàddu fi yëpp.
ndax benn rekk lañu nee nañ mënunoo wax loo ñun ñëpp, genn kaddu rekk nee na mooy jëpp, yóbbaale na kaddu yi ci des yëpp.
Waaye su fekkonte ne liggéey bii
Waaye su fekkonte ni liggéey bii Kenn jaaru fi tey jii.
Kenn jaaru fi tey jii. Kon dana am wenn tur.
Kon dinañ am ñun weneen tur.
Wuur wi.
Wudul wii ñu tudd.
Kon lu waay sori sori fi ne.
Kon lu waay sori sori fi mu nekk nii.
Ginnaaw jant baa ngi lay tiim.
Ginnaaw jant baa ngi lay tiim.
Sa buntu Sëriñ Tuubaa.
Sa bunt ci Serigne Touba.
Di Cheikh Ibrahima Fall mii.
Di Cheikh Ibrahima Fall mii.
Ngay dégg liggéey bii.
Nga dégg nag liggéey bii.
Yónnee woo dara lu jëm ci liggéey bi.
Yónnee woo dara lu jëm ci liggéey bi.
Yàlla kon yoon wi daal Yàlla bu la yow dong.
Yow yoon wi daal Yàlla bum la am yow dong.
Ndax bu la aw yow dong.
Ndax bu la amee yow dong.
Dara duñu jar nag.
Dara duñu jar nag ñun.
Te fii nag kat dama wax lu rëy rek.
Te fi mu nekk nii kat sëriñ bi ne daa wax lu rëy de.
Dëgg moom daa mën a gën a rafetaate.
Dëgg moom nee na daa gën a mën a rafetaate.
Waaye dëgg laa wax nag.
Waaye nee na dëgg la wax de.
Waaye day naan tekk nag.
Nee na da ngeen naa tekk nag.
Làmb ci seeni xol.
Làmb nag ci seeni xol yéen.
Kii wax li mu wax.
Kii wax lii mu wax.
Ba xam dëgg am déet.
Ba xam dëgg la am déet.
Moom soo dajee ku baaxul.
Moom soo dajee ku baaxul.
Te wax dëgg itam.
Tam wax dëgg itam.
Yow luy sa yoon ci ak bonam.
Yow luy sa yoon ci ak bonam.
Nangul ko dëgg wax.
Nangul ko dëggam wax rek.
Fi barab bii.
Barab bii ñu nekk.
Bu fi kenn jaaroon tey.
Bu fi kenn jaaruloon tey.
Te nu woo njaboot Seex Faal gépp.
Te ñu woo njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp.
Ba àdduna di ko.
Ba àdduna dégg ko.
Kenn teewu fi nag.
Kenn teewu fi nag.
Yow ma bokk ci loola.
Yow ma bokk ca loola.
Su ñëpp defoon yow.
Su ñëpp defoon ni yow.
Kon weneen tur la ñu wooyee.
Kon weneen tur la ñuy wooyee kon.
Waa ñu waa Kër Seex Faal.
Ñun waa kër Cheikh Ibrahima Fall ñi.
Baay Faal day.
Baay Fall yi day.
Jëfeetuñu ndigal.
Jëfeetuñu ndigal.
Wala jëfeetuñu ndigal sëñ boobu.
Wala jëfeetuñu ndigalu sëriñ bi bokk.
Kon yéen ñi teew.
Kon nag sëriñ bi nee na yéen ñi teew.
Yéen ñi mu bokkal sëñ bi.
Yéen ñii mu bokkal sëriñ bi.
Nga xam yéen moom kàddu yi.
Nga xam ni nag yéen a moom kàddu yi sëriñ bi di wax.
Bu leen neexoon noo ci man wax ko.
Bu leen neexoon nangu ko ci moom wax ko.
Xam ngeen li wax dëgg.
Xam ngeen ni kat lii sëriñ bi wax moom dëgg la.
Waaw, kon koo xaloon itam.
Kuñ ko waxaloon itam.
Nga xam ne dëgg la la wax.
Nga xam ni dëgg lañ la wax.
Kon sëñ baa ngi leen sant.
Kon sëriñ baa ngi leen di sant.
Di leen gërëm.
Sëriñ baa ngi leen di gërëm.
Ci turu kilifaam yëpp.
Ci turu kilifaam yëpp nag nee na.
Di ñaan sunu borom.
Di ñaan nag sunu borom.
Yéen tàmbali liggéey Sëriñ Tuubaa.
Yéen ñi nga xam ne yéen a tàmbali liggéeyam Sëriñ Touba bii.
Yàlla ngeen ko àggale.
Yàlla na ngeen ko àggale. Amin.
Bu leen ko kenn àggale.
Bu leen ko kenn àggaleel nee na.
Àggale leen ko yéen rek.
Àggale leen ko yéen rek.
Lay tax mu àgg.
Lay tax mu àgg.
Yàlla leen suñu borom man lool loola.
Yàlla na leen sunu borom man lool loola.
Loolu rek moo mat a ñaan.
Loolu rek sëriñ bi nee na moo mat a ñaan.
Séentu si Serigne Cheikh Ndiaye, Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng lépp sun borom defal ko tawféex ba mu amee ko ni mu ko bëggee, mooy ni ko sëriñ bi bëggee rek. Sëriñ bi nag wax ne mi ngi nuyu mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi teew, jiital nuyoo bi jëwriñ yi nga xam ne ñoo jëwriñu kër yi. Muy yëg na ni mboolem njabootug Cheikh Ibrahima Fall teew nañ fi, dale si kër maam Saliou Fall, kër Cheikh Modou Moussa Fall ba kër Serigne Ngunda Fall, ñëpp teew nañ si ndigal li nga xam ne gannaaw ba mu ko jotee si jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha, jottali na ko njaboot gi nga xam ne ñoom la ko séqal, ñoom ñëpp ñu maase ànd ak moom si liggéey boobu, si ndigal loolu ñëw wuy si ko. Ndigal li nag ni nu ko xamee, ndigal lu nu miin la, ndax ndigal la loo xam ne bi nu fi bàyyi ko rek yàggul lool, waaye lanu fi jële woon it moo doon ndigal lu mel nii rek. Ndigal lanu fi jële woon it moo ñu fi delloo si waat. Noonu la ko sëriñ bi waxee. Bi mu jotaatee ndigal it ci ki nga xam ne moo koy jox ndigal, mu woowaat jëwriñam ji nga xam ne moom la tànn muy sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, xamal ko ne ko jotaat naa ndigal ci Cheikh Modou Mountakha ngir liggéey boobee sa Mbàkke ñu yëkkatiwaat ko. Am yéene nag ànd ko njabootug maam Cheikh Fall gépp ñu taxaw ko ba mu àgg mel ni ko sëriñ bi bëggee. Ba mu wootee woote boobee njaboot gépp wuy si ko, mu digal leen ko ñoom ñëpp ñu nangu ko, am si mbégte ak bànneex lool. Ñu yaatal ko si njaboot gi muy taalibe yi muy murit yi nga xam ne lu fi nekk ñoo ko fi def. Ñoom ñëpp ñu amoon pas-pasam ñëw wuy si si woote bi. Bis bi nga xam ne moom la leen sëriñ bi tànnaloon muy ajumay tey jii. Moo tax sëriñ bi wax ne amoon na yéene booba si bu xëyee ñëw fii ànd ak yéen, nekkandoog yéen ci liggéey bii nga xam ne dañ koy yëkkatiwaat. Bëggoon a yolomal taalibe yi rek moo taxoon xëy siwul, mu ne na bàyyi ba takkusaan, waxtu yi nga xam ne waxtu yooyu la ñu yeewee, mu ñëw dajeeg nag njaboot gépp nag, xamal leen ne moom day yitteem mooy nu àndandoo liggéey bi rek ba sëriñ bi am ko nam ko bëgge. Li muy sàkku lépp mooy ndam li nga xam ne moom la nu sëriñ bi faggul ci liggéey bi, ndam loolu egsi si bépp murit koo xam ne kii rek sa yaakaar génnul sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall nga am ndam lool yi. Moom la bëggal ñëpp nag, rawatina ñi nga xam ne moom ñoom danoo bokk maam Cheikh Ibrahima Fall, danoo bokk ndigal li, danoo bokk liggéey bi. Ñuy ñoo xam ne defuñu ko ab nawle, ab sang lañ ko def, ab sëriñ lañ ko def.
Xoole wuñ ko mag, ab sëriñ lañ ko def, yaakaar lañ ko def. Te loolu moo sos yoon wi, loolu mooy yoon wi, ndax kenn ku ne da ngaa jaay la nga am muy ab cër boo am muy cërub deret jënd ko ak taalibe, sëriñ bi nangul la ko nga ànd ak moom liggéey bii. La nga siy sàkk du lenn lu muy ngërëm rek, jaajëf rek, ndax xam nañ ni jaajëf mooy li tax am murit di xëy, mooy li tax am murit di gont. Kon sëriñ bi dikk gii mu dikk nee na dafa ñëw ngir nemm ko su leen, dafa ñëw ngir xool leen bëti yërmande, dafa ñëw ngir ànd ak yéen ci ndigal lii ñu bokk ñaan ci doole Cheikh Rafal mi mu doon. Liggéey bii nu àggale ko ba fi ko sëriñ bi bëggee, ñu jébbal ko ko toog di xaar leneen ndigal, ndax mënutoon a toog te ñëwul ba gis leen. Looloo doon sababu mu ne na ñëw jottali ay cantam. Cant yi nag wax na ne si li jiitu ak fii nu toll lépp noppiwul di sant njabootu Cheikh Rafal gii mu ko bokkal ak taalibe yi nga xam ne waxtu wu sëriñ bi wootee ñoom ñëpp ñu àndandoo def ndigal li na ko sëriñ bi bëggee. Nee na mi ngi leen di sant, nee na mi ngi leen di gërëm, nee na mi ngi leen di ñaanal, nee na mi ngi sàkku si sunu borom ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn ku si nekk luy sëg bëgg yàlla sunu borom def ko te muy la gën si yow. Mi ngi seeral taalibe yëpp ne njabootam gii muy njabootuk boppam, suñu ko waxee mooy ñii topp si moom, mi ngi seeral ñëpp ni sant na leen, gërëm na leen, ndax ndigal lu mu mas a jot rek bu geesoo gis na leen ci wetam. Waaye nag ñu am taxawaay bu mat sëkk nag, am si yitte ju mat sëkk, lépp luy waral liggéey ba mel na ko sëriñ bi bëggee, loola ñoom ñëpp ñu àndandoo taxaw ba sëriñ bi amee ko noonee. Kon moom mi ngi leen di sant di leen gërëm, di sant taalibe yi murit yi fu nu ne fii ba bitim réew. Ndigal li ku ko dégg rek def nga ko yitte, def nga ko yitte bu wér a wér a wér. Kenn ku ne yaa ngi am pas-pasub jëf si li nga xam ne mooy li ndigalu sëriñ bi ba sëriñ bi am ko nam ko bëggee. Loola nag gis na ko, moo tax ab soññee rek lay def, ndax ak taalibe moom faw waxtu ne ñu di ko soññi, ndax loolu la ñu diggee ak sëriñ bi. Xam nañ ne li nga jaayanteeg moom, li ngeen jaayante ak Cheikh Fall, xam nañ ne du ngeen ko war mukk seddi na. Sëriñ bi doon na ko nettali di wax ni li mbañum kër Cheikh Fall mooy ndigal jóge kër sëñ Touba egsi fi nu delloo ko mbaa nu bañ koo defee na ko sëriñ bi bëggee. Loolu yi nag sëriñ bi wax na ni fasul yéene mu dal ñu mukk seddi na, dafa fas yéene ndigal lu jóge kër sëñ Touba bu ñëwee kër Cheikh Fall mu àndandoo njabootu Cheikh Fall gépp ñu defe ko ni ko sëñ Touba bëggee, ndax nee na loolu si la njariñu taalibe yi ne, waaye ñi ko xamut sax si la seen njariñ nekk. Kon nag nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Ay tànkam yii mu ñëw fi yéen dara waralu ko lu dul nemm ko si leen, xamal leen ne fu mu toll muy guddeeg bëccëg mi ngi si seen wet, mi ngi ànd ak yéen. Bu amoon la ko gënal day xëy di yendoog yéen fii ci liggéey bi ñu di ko topp ba muy àgg ba mel na ko sëriñ bi bëggee. Waaye nag bu ngeen fi nee mel na ni mi ngi fi te xam na ni moom rek ngeen fi nekkal. Kon nag du noppi di leen sant di leen gërëm, gannaaw bu mu ñaanalee jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootu sëñ Touba gépp. Mi ngi ñaanal njabootu Cheikh Fall gépp suñ borom yàggal leen fi te kattanal leen ba nu jekku ndigal li nu ko sëñ Touba bëggee, bu agsee fi ñoom nañ ko man na ko sëñ Touba bëggee te defe ko noona. Taalibe yi wax na ni mi ngi leen di ñaanal saa borom may leen ak wér, saa borom may leen fan wu gudd, saa borom door leen xéewal yu ne gàññ yoo xam ne waxtu wu ne nu sëriñ bi joxee ndigal li bu yegsee rek ngeen jekkoo ko nu raw noonee te am xolub jëfe ko noonee ko sëriñ bi bëggee. Nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax, fàttewu leen benn yoon, ndax lépp lu fi taxaw rek yéen a ko taxawal, lépp lu sëriñ bi bëgg rek bu egsee si yéen rek ngeen def ko na ko sëriñ bi bëggee. Kon nag nee na mi ngi leen di ñaanal si doole sëñ Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, suñ borom kattanal leen, may leen ak wér, waaye nag mu jox leen xéewal yu ne gàññi nag yoo xam ne nu ngeen ko bëgg a jekkoo ko ni. Mi ngi def nag ab soññee si mboolem ñi mu ko bokkal jëkk, di def ab soññee si mboolem taalibe yi ñi nekk ci réew mi ak ñi jege ak ñi ne bitim réew. Ñu xam ne liggéey bii ndigalu sëñ Touba la, te day liggéey boo xam ne day liggéey bu rëy bu yaatu boo xam ne ay pexe dong liggéeyu ko de, doole rek defu ko, am xel rek defu ko, li mu laaj dafa bari, ndax li yoon wi aajowoo lépp liggéey bi laaj na ko. Nu xam ne ñun ñëpp, ñun ñi fiy xëy ak ñun ñi nga xam ne waxtu ne ñu ngi teewlu ndigal yi, xam nañ ne liggéey bi li koy def mooy ab xaalis, te xaalis boobu si murid yi dong lay jóge ñëw si liggéey bi. Kon sëriñ bi wax na ne gannaaw bu mu santee si li weesu lépp te xam ne taalibe yi am nañ ci pas-pas bañ war a am ak matuwaay yañ ca war a am, sëriñ baa ngi dolli di soññee nag ñu gën a jaajuwaat kenn ku ne fa nga tolloon nga jàpp ni dafa ko dara nag tàmbaliwaat, ndax liggéey bi daa toll foo xam ne dafa laaj lu baree baree bari, te loolu ñun dong la fiy nekk, ñun dong la fiy nekk ngir ñu matal ko.
Kon nag kenn ku ne def sa yitte ni pexe moo mën a def ngir lii sëriñ bi bëgg mu am ko, booye boo ñu def ko, tàmbalee si jëwriñam yi nga xam ne ñoom la sàkk teg ko si kanamam. Muy kenn ku ne nga soññi, dolli soññee, dellu soññee ña nga xam ne ñoom nga yilif. Ñu góorgóorlu xam ne sëriñ bi loolu rek lay nekk si ñoom. Ñun taalibe yi ñu góorgóorlu xam ne li nu diggee woon ak sëriñ bi mooy jox ko sunu bopp àddina ak àllaaxira. Sëñ Abdou Lahad na nga waxoon ni ku joxe sa bopp moomatoo ko, kon lu aju si jëmm ja kan ko joxe ko moom. Kon suñu lépp sëñ Tuubaa ko moom ak Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu xam ne li nu am sëriñ bi dong ko moom, te it moom dong ko yellool nag, ñu jël ko nag jox ko ko, mu def ko si ndigalu sëñ Tuubaa lii, ñu am si ndam ñëpp jariñoo ko, ki xam ak ki xamul. Sëñ baa ngi soññee biir réew mi ak bitim réew, fu fi nit toll di dégg te sa yaakaar génnul sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall, wala nga am tew féexu jàpp ni war ngaa mën a liggéeyal sëñ Tuubaa am loo sa yaakaar, sëriñ baa ngi lay woo si liggéey bi di la si soññi, lépp loo am nga def ko si ngir liggéey bi àgg mel na ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi xaalis la wax ñu toppatoo ko, andi ko ndax liggéey bi àgg. Dafa bëgg kenn ku ne addiya ya ngay dajale nga andi ko jox ko ko. Kenn ku ne foo mën a jëlee ab xaalis bu jëm si liggéey bii nga dajale ko andi ko jox ko ko, mu jox ko jëwriñ yi ñu def ko si liggéey bii mu àgg ñu jébbal ko sëñ Tuubaa. Loolu la sëriñ bi wax ne nañ ko soññee. Képp koo xamante ni kii yaa ngi dégg suñu kàddu biir réew mi ak bitim réew, nga xam ne bu dee daayira la, bu dee kuréel la, bu dee am murit la bu am yéene, bu dee ab taalibe la boo xam ne wala muy doomu aadama joo xam ne am nga yéene liggéeyal sëñ Tuubaa, ay yoon a ngi fi yu baree bari yu ñu sàkk yoo xam ne boo sàkkee addi yu jëm si liggéey bi dana si egsi. Loolu la sëriñ bi waxoon nu soññee ko. Si kaw loolu joxe woon na ndigal ñu sàkk sax gannaaw compte bancaire bi nga xam ne wutoon nañ ko, ku si def xaalis dana egsi. Ab numéro boo xamante ni bii numéro bi fii ba bitim réew lu ci waay dugal si xaalis nu mu mën a toll si àddina dana agsi fi moom. Numéro bi mi ngi fi moom, muy 77 473 31 31. Numéro boobu mooy bi wér, beneen bu ñu leen jox ngir ñu dugal si xaalis boobu wérut. Numéro bii ma wax mooy bi wér, sëñ bee ko moom moo ko wutlu, muy 77 473 31 31. Sëriñ bi nee na fu nit toll diñu dégg, boo si dugalee xaalis loo si dugal dana agsi fi moom, te lu fi agsi dana ko def ndigalu sëñ Tuubaa. Mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax yàlla nañu àggale liggéey bii ba mu àgg fa ko sëriñ bi bëggee, nu àndandoo jébbal ko borom muy Cheikh Modou Mountakha. Yàlla nañ fi yàgg lool te wér. Sëriñ baa ngi leen di ñaanal tawféex, mi ngi leen di ñaanal jàmm ak i xéewal, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.